Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Àdduna wërngal këpp, maa ni jàpp sama loxo nuyu leen, di leen wax jox leen seen wàccuwaay, tubaarkàlla macha Allah. Waaye tey nag dafa am lu xew, lu yëngu la ko yëngalu ko ëpp doole. Dañu conférence, waaye conférence ak conférence dafa bari te wuute. Waaye ki xewle tey àdduna mu laa leen bëgg a wax mu Ajaratu Ngoye Fall. Mbaa xam nga ni wootewul de, moom su woote woon kon fi dee toj. Xam nga ñun ñoo woote, ay soppeem ñoo woote, Askia Touré lu yël ñu saal bi ni conférence leen ba mu neex. Léegi nag yéen mbokk yi, dama bëgg ngeen topp ma, ma dem ci biir, fekk leen ma ci biir, ma wax leen li xew ak liy bëgg xew ak conférence bu rëy bi. Dëkk bi daal yëngu na tey. Jeeg bee xewle bu woote day mel ni kenn mësu koo gis. Topp Modou Diouf.
Ah waa, avec la présidente Binta Diallo.
Waaw, sànq ba présenté naa leen ba tudd leen boobu ñëw Gambien ñi toog fële. Waaw, waa Gambie yaa ngi ni Madun tubaarkàlla def forte délégation jóge Banjul, def dérangement ànd ak seen i càmmiñ ñëw pour bisu Ngoye Fall, waaye nag pour Askia Touré seen càmmiñ. Ana waa Gambie?
Ñu ngi nii.
How are you?
I'm fine.
And you?
Fine.
Waa ci kanam. Ci loo ne?
Maa ngi nii rek, sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Lan mooy sa wàll tey ci conférence bu rëy bi?
Waaw, tey de conférence bu rëy bi moom, li ci sama wàll mun naan taxawaay yu bari laa ci taxawee, ndax ku ne xam na suñu diggante ak suñu tonton Askia Touré, muy kenn ci ñun, di kenn ci son excellence monsieur Macky Sall. Te xam nga président, ñun lu ko waaye tudd dang ñuy tudd, ñuy kenn itam ci soxnaam Ngoy Fall mu baax moom nga xamante ni ku bëgg tonton Askia bëgg na la. Nga xamante ni Yàlla dafa dogal tey ñu def conférence bu am solo bi, nga xam ne Sénégal, mun naa ne Sénégal ak diaspora bi ñëpp a fi daje daal tey, ñëpp wuy si Adja Ngoye.
Waaw, dañuy sos boo ko caf kenn moo kos ba loolu leer na tey wala leerul?
Leer na naa ñi nag, ndax xam nga Adja Ngoye nag mooy xaritu ji.
Macha Allah, tey Yàlla yonent bi rek moo ñu ñor, moo ñu fi indi. Tey dañuy dégg piir ci Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Dëgg neexul tey jii moom, rawatina ñu nekk ci weeru koor gu sell gi nga xamante ni ñoo ngi baal ñëpp àq, di profité di baaluwaale ñëpp àq. Tubaar fakal Adja Ngoye woote ci bis bu mel nii, bisu lislaam bi nga xamante ni tey ku xool saal bi ni mu mel nii, nga xamante ni tey lislaam dekki na. Ñoom Serigne Gana Messere ngi toog, ñoom Oustaz Mamour Fall ñëpp a ngi toog, tonton Askia Touré ngi ñëw ànd ak ñoom kilifa yëpp daal tey tubaar fakal.
Kon à tout à l'heure. Ki may bëgg a dégg samay micro di waxtaan ak moom nag muy Alaaji Askia Touré. Réew mi xam ko tubaarkalla, te bàyyi na fa empreinte am, mu jàmbaar président Macky Sall. Tubaarkalla, bu jëfee day mat li lépp ginnaaw Yàlla mooma doo lay jigéen ndox, waaye doo lay saxaar raay moo ñu jàppale ñun jigéen ñi ba ñu mën a bëre ba daan. Kon Ngoye Fall tubaarkalla, waa jaa ngi nii. Alaaji Askia, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Loo bëgg ma waxal?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ziar dafa la xewal, dafa la tawfeex, jàppandal la lépp. Koor Yàlla da ko indi ngir defaraat nit ki. Koor dañuy wax ni da lay defal tarbatul iraada, moo dee defar sa jëmm, defaraat sa melo. Mu ni sooy woor toog ba ngoon ne ma xiif, bis boo toogee ba koor gi jeex nit ki ne la dama xiif, di nga xam xiif lu ko lu tax nit ki di nga xam luy xiif nga sarax ko. Soo toogee ñu jàng dina la jàngal muñ, suñ la toolee nga jéggale baale. Koor lu nekk nga ciy jàng. Donc suñ nattee weeru koor gi, soxna si di nitu diine xalaat ne dajale seen groupe bi ñu waxtaane leen ci Yàlla. Oustaz bii Fall di waxtaan, ñoom Gana Messere, ñoom Lamp Fall, kenn ku nekk war a wax ci weer wi ak tolluwaayu weer bi, dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Ñaareel bi mooy mbooloo mi, kenn ku nekk bàyyi nga sa lépp. Sénégal dañu bëgg diine, te lii dina defar jikko yi, dina defar jikko yi. Ndax xam nga su defaree jigéen ñi, jigéen day mën defar seen doom. Ndax kenn du am sa doom jur ko ak ëmb ni mu méttee nga koy bàyyi muy génn, ñu koy sànni xeer wala ñu koy rey ci mbedd mi. Su boobaa dañ ne xale bi dafa xaru, wante seen waa kër dañoo démissionné. Ndax yii jataay yi lu nekk la mën defar, dina sàmmaat, dina defaraat jikko yi, dina defaraat toogaay yi, dina lijjantiwaat njaboot gi, dina defar lu nekk. Président Macky Sall nag moom yaa salaam rek laa koy wooye, ndax nitu jàmm la. Xam nga nit su la Yàlla dimbalee ba nga am doole di jégale di jëlale, loo ci doole rek nekk waliyu. Moom taxawaay googu la taxaw, muy kenn koo xam ne kenn la ci man nag, moom sama frère.
Waaw, foofu laa jëm, sa diggante président Macky Sall, lan moo ko liyee?
Moom sama Macky, moom nit ku nite la, nit ku yaru la, nit ku dal la, nit ku bari yërmande la. Maa ngi ànd ak moom ay jamono, maa ngi ànd ak moom ay jamono, mais mosuma ko dégg, mosuma ko gis mu xas nit, mu jaan nit, mu gëdd nit. Am na kersa ba nga yaakaar ni dafa ragal ndax yar gi wante.
Dégg naa te première dame sa xarit la.
Kooku sama xarit, sama jarbaat la, kooku maay nijaayam. Kooku moom ni muy def naa ni ma def ma man rek la ko def ci Sénégal.
Wala salle bi ni mu def tey, sa yaram dawul?
Waaw, lii lépp Macky rek laa koy tuur. Man ma benn benn bëgg ba ñëpp Macky rek laa koy tuur, man moom rek laay wutal.
Nga ni?
Ma dajalee ànd bi ba àndaar bi fees, ma jox ko Macky Sall, mu yóbbu kër.
Kenn du moom ci mim réew. Dina ma teral ci alalam, dina ma sangat. Man Ndeye Ndiaye Lamsal moom sëñ Askia, sama diggante ak moom biralu ma ko, ndax boo amee sa xarit doo ko fësal, ndax kenn jubaleetul, jubale jeex na. Dina ma sangat, dina ma may xaas, bàyyi ma ak jabaram. Li la ma Askia defal, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Ma kontaan naa Lamsal, yal na Yàlla taxaw. Yow nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku dal nga, ndax ni nga def sama soxna rek doy na sëkk. Bari na ñoo xam ne ñu bari xam na leen, mais amaana da nga franchise bi ak yaru gi ak dal gi ak tey gi ak noppi gi ak nangu ak mat gi ak doylu gi, loolu doy na sëkk si diggante, doy na sëkk si diggante. Man sama soxna see soo xoolee nit ba natt ko ba ni baax na rek, man bëgg naa, man damay gëm, ndax jigéen góor dañu la wuti jil rek, dañ la wutiloo ji rek, mais soo ñëwee jox ko sa jabar lu baax ci kër gi moom, lu bon moom la. Ndokk ba ma amee ku baax, man mu may defaral lu baax, man gërëm naa ko, sant naa ko. Waaw, dafa maa bëgg nag dama. Waaw, loolu mun la ñàkk rek, ñu dañu mel ne ay seex.
Saana Maajo da koo jar. Waa Medoune Diouf, lu ñu fànn kenn du ko jeex. Bu ñëwee bis ni conférence, ñu ni koor na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñuy bis bi nag tubaarkaal dafa rëy lool, waaye dañoo bi jël bis bi am kuñ ko jagaleel, muy ajaratu Kenn Fall. Groupe bu yàgg dëgg la, groupe lu yàgg dëgg la nag, def forte délégation ñëw wuy si. Waaye dafa am sunu yaay ñu àndal, moo ñu mooy sunu yaay, mooy sunu wéeruwaay, mooy sunu lépp, mu ajaratu Maguette Mbow bu baax mi, macha Allah. Yaay, noo gisee bis bi?
Xanaa am solo rek, bis bi am na solo lool. Adja Kenn Fall moo ñu yónni ci Ngoy Fall, suñu marraine, donc moom la ñu wuy si tey. Lu yàgg dëgg la, ñu def délégation, une forte délégation représentée Kenn Fall pour ñëw ci bis bi, sagal ko, wuyu ko, nuyu Ngoy Fall, di ko sargal bu baax a baax a baax.
Waaw, noo gisee bis bi? Ah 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 ah, eh Madine Diouf, topp ma, lii mosuma koo gis, tubaarkàlla. Ah, li doy na waar. Yàlla la ñuy woote ak yonent bi, conférence ajatu Ngoy Fall nag, tubaarkàlla, bu jëfee ne ma soxna si na nga def.
Maa ngi nii rek.
Waaw, toogal bu baax. Maa gisee conférence bi?
Macha Allah, neex na moom, macha Allah. Nit ñi ñëw na, lu yàgg dëgg la, ñëpp ñëw na. Adja Kenn Fall yónnee na délégation bu mat sëkk, ñëpp a ngi nii toog. Adja Maguette a ngi nii, Tàngoone ngi nii, Adja Aram Gueye, ku lim juum, bëgguñoo lim, macha Allah, ñëpp ñëw na.
Bismillaahi rahmaani rahiim, mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye nag yow Ndeye Ndiaye Lamsal, sama xarit bi, kenn du yow, defar nga ba mu baax, yëg nga lu yàgg dëgg la, bëgg nga ajaratu Kenn Fall, wane nga ko tey, macha Allah. Adja Kenn, yal na Yàlla dëgëral taxawaay, moom rek moo ñu indi.
Noo tudd?
Adja Aram Gueye.
Waa, xam naa tey ngeen dégg dëgg, waaye tey ngeen dégg daale te yonent bi rek. Rahmatullah taala wa barakaatu. Waaw Bas.
Maa ngi lay ziar.
Ndam naa la. Bas bari bagage nag, bu ko neexee tagg yonent bi, waaye bu ko neexee taas moom daal paaka ñaari boor la. Bas, lu leen di ci bis bi?
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli yonent bi, sant borom Touba, sama yaakaar tey ak ëllëg. Jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye tubaar kàlla, ki nu fi dajale tey mooy Ajaratu Ngoy Fall mi nu dénk Askia Touré, sëtu Masata bind dum boobu Baba Dikki Xëri Njaay Alassane ko dem sëgg yéeri takku caam ak ay meer takku caam. Kër maamam daaw jóge ci alxuraan, waaye bu damel doon di ñëw duñu daw. Maamam Serigne Sali, soxna Faat Jaxate rek la yaayam tudd, bokk ndeyam soxna Mariama Jaxate ak soxna Soog, soxna Faat Jaxate ak sëñ Mbàkke Jaxate ak sëñ Abdourahmane Jaxate.
Wax nga dëgg, déggat naa daal, waaye Bas, xam nañu def.
Waaw.
Yow à tout à l'heure ci kanam, maa ngi lay wëkkaat micro bi léegi léegi léegi, raayit naa wo.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu jami gi.
Waaw.
Tubaarkàlla, ñu dénk ko ko te sàggane ko, waaye Ajaratu Ngoy lu jeeg ni naa ko def bu subaa, moom dana ko def ci guddi gi. Tubaarkàlla, ragalul fi mu jëm de. Déedéet, ñu dénk ko satu Masata bindu dum bi baaba di ko xer Njaay Alassane ko dem sa gi yëri takko caam ak.
Yow à tout, yow sampal sa baaraam. Waa nijaay Adja, xam ngeen ko ma taxawal Madine Diouf, Alaaji Daam Mbub, macha Allah, muy ku baax di géwalu Ngoy, géwalu guddoom, mu baax loolu gën yaru, tubarkalla, am teggin, kenn jëppiwu la. Yow da ngaa moom bis bi.
Wallaay, ah, Ajaratu Ndey Caam, Ajaratu Ndey Njaay Lamsal mu baax mi, tubaarkàlla, macha Allah. Tey xam na tey rek la tey bii saal, tubaarkàlla, dina saak saal bi gën a rëy ci kin faat. Tubaarkàlla, Ajaratu Ngoy Fall woote ko. Ah, jëriñ ko ne maa la ba su wootee rek, tubaarkàlla, bu génnee gën. Nee naa yi délégation mbooloo mi ne fii, tubaarkàlla, ci méridien président. Ah, waaye kenn du Alaaji Askia Touré, am sa soxna Jeng ak Mbàkke soxna Jeng, ki bokk Serigne Saliou, ki bokk Serigne Soyib, ki bokk Cheikh Abdoulahad Marema Jaxate bi bis daal. Ah, tey la tey.
Mbaa xam nga ni 10 heures pile, 10 heures pile salle bi fees na. Man li musuma ko gis, tubaarkàlla. Kuy leble daal leble lu baax. Asalaamaaleykum.
Xam nga dama am baat bu may faral di wax. Jegeb garage taxut a bari gan.
Déedéet.
Cey bu doon tax a bari gan. Chef de garage bis bu set ay mbana lay taal te du doyal.
Dëgg la.
Ajaratu Ngoy Fall. Jëlale naa Ndakaaru de. Waaye Wiri Ngara bu xooloon stade ba fa ëpp mu woote fa. Barke Yonent bi dana fees te waa Wiri Ngara du dugg saal ba. Ndax jikkoom ak i qualité am ak i valeur am.
Dëgg la.
Ak personnalité.
Merci beaucoup.
Conférence ak concurrence bokkul. Waaye pomme de terre ak Angleterre.
Nga ni conférence.
Ak concurrence bokkul.
Conférence ak concurrence bokkul. Pomme de terre ak Angleterre to terre jaleen boole. Waa xanaa neex.
Ngoy Fall, yal na Yàlla guddal fanam, ndax lii dafa rëy. Woote conférence, àdduna bi yëpp bàyyi ko ñëw wuyu si ko, ndax xolam moo rafet moo tax. Waaye kenn yàqu ci dara. Soppee Ngoy Fall kaay baax, lii daal rafet na, macha Allah. Kontaan nañ, Sénégal kontaan na, diaspora kontaan na. Yéen yeneen Yàlla fay leen. Jàpp ngeen ci liggéey bi boobu léegi noppalu wu leen.
Du ko jeex. Jéeg baa ngi nii. Secrétaire général. Tubaar kaay baax bu Ajaratu Ngoy Fall. Tubaarkal dañoo takku ba dëgër. Asalaamaaleykum. Noo tudd ak foo jógee ak lu la indi?
Waaw, man la madame Anne. Man la madame Anne, secrétaire général national international soppay Ajaratu Ngoy Fall kaay baax. Tabaarkàlla, waaw, bis bi moom macha Allah, tabaarkàlla. Ñii ñëw nañu, lépp rafet na. Ah, ñun nag mënuñu lu gërëm ak sant, ndax soppe yi dañoo takku ba dëgër ne ah Adja Ngoy ñun ko conférence la ñu bëgg. Moom itam macha Allah mu takku ba dëgër. Sunu jëkk ju ñaaw jooju taxaw temm ne ah dama ci jàppale ba mu neex. Ñu indi ñu fi ko place bii ne dama di jëlal salle bu gën a mag ci salle yi, macha Allah, boole ci defal leen billet Makka VIP. Kon loolu dara mënu koo fay, macha Allah, tabarkàlla. Jara boot Ajaratu Ngoy Fall, jara boot Askia Touré, jara boot groupe soppe Ajaratu Ngoy Fall yëpp, macha Allah. Ndax kat Ndeye Ndiaye, groupe yi, ah groupe yi ñi ngi Asie, groupe yaa ngi Europe, groupe yaa ngi Amérique, groupe yaa ngi Afrique, ñi ngi fépp, tabarkàlla, macha Allah. Kon nag kaay baax, tabarkàlla, dañ mooy àdduna ak wëngal këpp.
Léegi dégg naa ku ñëw ci Ngoy da ngay waaj. Mbaa xeewoo di nga def nii. Engagé yow, xaar ma ma ñëw. Ku ne xam na engagé day engagé engagement mu Ngoy Fall. Engagement doomu Ngoy Fall, engagement doomu Askia. Tubarkal, loo yëg tey?
Sant Yàlla rek, xam ne Wolof Njaay daa wax ñett: li nga moom ak li nga bokk ak li la boole. Li nga moom, Wolof Njaay daa wax ñett, da nga xàmmee li nga moom ak li nga bokk ak li la boole. Waaye nag li dama ko moom, tabarkàlla, sama papa xew sama yaay amoo benn parole. Xam nga la laa wax, dina ñaanal rek Yàlla fa leen jàmm, bis bi mu réussir. Barke yéen.
Waa ci loolu ne ma chérie laay, maa xam nga tëj nga réew mi. Tubaarkàlla, macha Allah, kontaan nañu. Recevoir ngeen gan ñi, dalal ngeen gan ñi, kenn jëppuwu leen. Ngeen juddu baax, màgg gën. Bu ngeen ne bëgg ngeen Ngoy Fall, dëgg la. Association bi dëgër na, ngeen joxante loxo, jàppante. Tubaarkàlla, tibbantewu leen ay tànk, macha Allah. Yàlla ngeen yeggale seen sago ci barke Seydina Mohamed. Loo yëg tey, lan nga yëg?
Mbégte, ndax woote ñu wuyu si la, mbégte la ak sant Yàlla. Ñu ngi sant, waaye borom bés bi nag, ku ko ku mu lebal ku ne faaw nga fay ko, ndax day gor di garmi, woyof nag, mën a wuyu ak mën a jàppale doomu aadama, doon nit ku baax. Ñu xam ko nag ci yii nii du ñu ne guleet, ndax ci diine rek lay dox mook borom këram. Jàngalaat nag jéeg ju bëri, doon référence ci biir société bi. Ñun ñëpp nag jàngaat nañ ci moom ci lu bëree bëri, ni jigéen di toogee ci biir këram, ni jigéen di doxee ci àddina. Mu nekk nag jigéen joo xam ne day def te du wax, bëriwul bëri. Dañ koo xam ci takkum or, waaye li muy def ci social, li muy def ci développement, li muy yor ci mbootaay moo ëpp 100 000 loolu.
Waaw, damaa gis suba ba léegi nga sol robe rek, takk sa ndigg geetar, lu waral loolu?
Waaw, ndax xam nga nit bu la doyloo, Adja Ndeye, ñu bokk ci staffam, mu wóolu ñu, doyloo ñu nag, dénk ñu xelam ak xalaatam, dénk ñu bésam bii, moo waraloon ma takk ba dëggal sa robe boobu rek, def ba mu baax, dalal gan yi.
Léegi yow samp sa baan ci kanam tuuti, maa ngi lay jël si waat bu ma sori de. Maa ngi lay ziar bu baax, mu ajatu Ayda Mbuub bu taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick, maa leen di ziar bu baax. Yaay, looy indi ci bis bi ak sa teewaay?
Ah, li ma ci indi mooy Ajaratu Ayda Njongo, sama yaay Njongo Buuda moo ma tax a ñëw ci bis bi, ànd ak délégation Ayda Njongo ngi nii, ñoom ñëpp ñëw nañu, macha Allah, ñu ngi nii toog première place, macha Allah, tabarfakal. Ah, di doomu kii Goy Fall, di doomu Ayda Njongo nag, sunu yaay Ayda nga xam ne macha Allah, bu xasee jàpp rek jàpp na. Ba ñu jàppantee ba léegi mi ngi rafet, macha Allah, te yàlla na gën a rafet.
Yàlla na gën a rafet, macha Allah. Ngoy Fall di nit ku baax nag, di nit ku baax, macha Allah, bëgg sunu yaay Ayda Ndiong, moo tax ñu wuy si ko, wuy si sunu yaay Ayda Ndiong, macha Allah, tabaar fakal.
Waaw, kon am nga kontaan ak mbégte ndax ajatu Ayda Ndiong Yàllaa ko ñor ak yonent bi ak Serigne Babacar Sy. Kon daal tubarkàlla, yaay dalal ak jàmm, soyez les bienvenus.
Conférence Askia ak Ngoy. Ndeysaan, ndeysaan, barki Sëñ Bamba, murit day sant Ngoy Fall murit.
Du doom ci Askia, du doom ci Ngoy, tubaarkalla, ajatu Ngoy Fall laaw la cet. Waa soxna May, loo yëg tey?
Ay 17 heures. Waaw.
Adja Ngoy, ñi ci biti ñoo ëpp ñi ci biir. Li ma la jël sànq ne ko micro dafa tëju woon, tëjeekuwul woon. May ma tuuti rek ma dem. Ajatu Ngoy, loo yëg tey?
Man dama bég te dama jaaxle sax. Man li fi day ci àdduna dama jaaxle. Barke Serigne Touba, dama jaaxle. Ndeye Ndiaye, dama kontaan, mënu ma wax, xaw ma lan laay war a wax moom.
Waa mbaa xam nga lu baax baax ko gën.
Billaay, lu baax baax ko gën. Mais lii moom sama baax sax eggul fii. Lii ma nit ñi defal nii, wuy si ma massivement ay grande dame. Non, vraiment man dama kontaan.
Mais ko fi ñëw dalaa fay sa bor, lebalu la.
Dama kontaan, Ndeye Ndiaye, mënu ma sax wax.
Ku tëgg bis sa ngay dem teew, ku tëgg bis sa poos day dem, ku tëgg bis tubarkàlla nga may ko.
Kontaan rek, comme ni nga ko sama yaay waxee, kontaan rek. Kontaan, woote ñu wuyu sa rek doy na mbég. Voilà, kontaan rek.
Xam nga doom ji xeex ndeyam dafa am ak doom ji xeex la yaayam. Yow laa xeex, da ngaa xeex la sa yaay.
Waaw, Ngoy Fall mooy sama yaay, doy na carte d'identité, xeex la ko moo ma war.
Ku am ndeyam fooy ko, waaye yow nga am sa ndey téye ko.
Dama koy téye ba mu bëri doole.
Ma daal soxna May, bëgg naa la, waaye la or wala ngalam?
Lii 24 carats la.
Doo jugoon ma sa sañse, jógal. Waa soxna May, li mbaa jàmm la May? Laay waa li ci rob la ankay ankay doom ji xeex la yaayam a ngi ni ma dun Juuf tubarkàlla tukki tekki dafa ah sànq liñ jëloon dafa dañoo tëjoon micro bi. Waa sama doom day ci loo ne?
Allo, allo, xaaral même 2 minutes. Allo, oui.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi nii la, nam naa la.
Noo tudd ak loo indi?
Man la madame Mbengue, di rakk Ngoy Fall, di xaritam, muy sama confidente. Vraiment di kontaan rek nag ci bés bi.
Tey nan nga jàngate mbir mi?
Dañoo bëgg, kontaan, macha Allah, vraiment.
Salle bi fees dell, mbedd mi fees dell, tubaarkàlla, ñuy buuxante. Lu waral lii?
Wallaay, Ngoye ko waral.
Xol la wala liggéeyu nday?
Liggéeyu ndey.
Ak xol.
Ak xol bu rafet. Ak xol bu rafet.
Dañu raxas xol yi, mbaa xol yaa ngi féex?
Macha Allah.
Mbaa xol yaa ngi féex? Ëmma xëri baaxkat bi, ëmma xëri juddu baax màgg gën. Tey su ma la fekk fi dama lay dékki micro. Ngay sama càmm ji liggéey liggéey bu rafet ci réew mi, di fi bay sa waar. Ëmma, maa ngi lay ziar.
Waa Ndeye Ndiaye Lamso, ñoo ngi lay delloo ziar, sama jigéen, sama xarit. Lu yàgg dëgg la, maak yow Nestlé lañ commencé.
Waaw, Nestlé.
Ba ñuy dox ba yegg si fii. Kon lu yàgg dëgg la.
Waa tey la luy sa waar ci bis bi, bisum Ngoy Fall bi?
Ah, Amar Xari moom ku ko xam-xam ko Ngoy Fall. Yàggul waaye mais neex na.
Waaw, ñoo ngi yow Touba.
Waaw, Touba la ñu commencé, mu rafet lool. Ñu ñëw def ko ci gàmmu, ñëwaat ci conférence bi. Lii nag daf maa yéem ndax lii dafa mel ne xajul fii de. Waaye nee ma Ndeye Ndiaye, lan moo ko waral?
Waaw, moom lu ko waral am ma?
Askia Touré nga jàngooy Fall, ñoom pour ñoom lépp lu ñu am rek bokk nañ kook nit ñi. Looloo tax lee waral lu jóge ci xol rek ci xol lay dellu. Looloo tax ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leblee baaxul, lii mu leble lañ ko fay nii.
Waaw, lu jóge ci xol ci xol lay tàbbiwaat. Ñu nag yow yaa Ngoy Fall Touba, yaa Ngoy Fall Mbacké ci gàmmu gi, yaa Ngoy Fall ci màggal gi. Waaye Madoune Pro bu la dénkee micro, loo yëg?
Te ne Ndeye Ndiaye Lamsa, laaj nga ma laaj bu am solo, ndax Madou Medoune Pro du tey, démb la ba ñuy nekk ci mariage yi yu sew sewaan bañ dem ba toll fii ñuy dégg Medoune Pro di dégg Amar Xari Pro, kon dañu tarbiyu. Kon nag lii lu yàgg dëgg la, Medoune sama waay la.
Waaye man Lamsal dama baax. Bañ a sinap bi, macha Allah, xale bi nga tubaarkàlla, ragal féet day fay xañe wërsëg. Mu féete nag di bay waaram boole koog yar, di bay waaram këcëb boole koog teggin, di bay waaram boole koog dignité, di bay waaram boole koog personnalité. Waaw këcëb, maa ngi laa ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, maa ngi lay fay. Di nuyu waa Mprod, ah, di nuyu Medoune sama mag ji, di nuyu àdduna, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di siyaar ñëpp.
Waaw.
Waa tey looy jàng, njàngat mi nga am, ñi ci biti moo ëpp ñi ci biir, li yaram daw na.
Waaw, gis nga mbiru Serigne Touba Xaadim Rasul amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te gis nga boo jëlee sa bopp doyloo ko Xaadim Rasul, fës ci Serigne Touba ba ñëpp xam ne yow Serigne Touba rek nga bëgg. Lépp lu nit di def yaa maanaam lu ñuy dàqantalee Serigne Touba rek, bu nit demee xelu nit demee ci yow rek ñu ne Serigne Touba, maanaam wala ñu ne kii kat diw kat Serigne Touba rek la bëgg, moo dal Askia ak Ngoy.
Waaw, maa xam nga tey tarix yëpp a ngi fi, tey tarix yëpp a ko wuy si.
Ñëpp a ngi fi, Tidiane, Laayeen, Xaadar, ñëpp a ngi fi. Waaye ñoom dañoo nekk koo xam ni maanaam mbiri Sëñ Touba da leen a jaral lu ne. Moo tax bu ñu wootee barke Serigne Bamba Mbàkke Xaadim Rasul, lii njëlbeen la rek. Man li ma leen jàppee mooy Sëñ Touba mi ñu bëgg, fësal ko, dooleel ko, bëgg ko te amuñ ci sago. Man boo bëggee Serigne Touba yaa ma moom, barke Cheikhul Khadim. Man nax ma ci lu ne ma bañ, waaye boo ma naxee ci Xaadim Rasul rek moom ma.
Waaw.
Tey li waral sama teewaay fii, lu ñu bëgg Serigne Touba Xaadim Rasul.
Waaye damaa gis ni da ngaa ëpp nga sineb, macha Allah, laaw la kaa ta xew. Waaye li ci réew mu yàqante bi, yàqante der bi ci réew mi, loo ci xam, looy joxe ba balaa laa sama sax ak violation bi ci réew mi?
Waaw, ñun Yàlla daa def loolu yëguñu ko, ndax Sëñ Touba mi ñuy dund. Ñun dañuy dund Sëñ Touba ba nga xam ni bu nit di reyante di dee sax, man du ma ko gis, Sëñ Touba rek laay gis. Damay gis ñaari nit di xeex di reyante, waaye ñoom ñaar ñooñ di xeex, Sëñ Touba laay gis ci ñoom ba romb leen dem. Taluma ko, man damay bégee rek. Man Sëñ Touba rek laa bëgg, moom rek laa man ci lu nit di dox rek, luy Sëñ Touba bokk rek da nga ma cay gis. Ba tax na du ma dugg ci yenn détails yi. Man lu ma nit wax sax, barke Sëñ Bamba Mbàkke, su ma bëggee sama xol féex, damay xalaat li Sëñ Touba julli ci géej gi rek, sama xol féex.
Kon daal maanaam sëñ Fallou ñaa si kanam loo ko sëlëm sëlëm dem. Jërëjëf ko jëp Ndumbe Diouf ak Fatou Mbaye ca Asalem, maa ngi la ziar.
Waa kay, yàlla na Yàlla nangu ziar. Ndeye Ndiaye, maa ngi ñëw ci délégation Aïda Ndiongue moo ñu indi. Aïda Ndiongue nag di yaay ci Ngoy Fall, Ngoy Fall bëggul ko boppam. Ñu daal def délégation ñaari bus, daal di ñëw nu uy si Adjaratou Ngoy Fall mu baax bi bëgg ay.
Macha Allah, mbaa xol yi féex na, mbaa moom benn problème fi nga?
Maa ngi dellu ziar, maa ngi dellu.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm lu bare.
Mbaa yaa ngi kontaan?
Maa ngi kontaan, macha Allah.
Noo gisee conférence?
Tubaar fakar la, macha Allah, ñëpp kontaan nañu. Délégation Aïda Ndiongue la ñu bokk. Waaw, ndax Ngoy moo bëgg Aïda Ndiongue, def ko idolam, def ko tantam, def ko magam, def ko lépp. Délégation bi nag ñu ngi nii ñëpp ñu ngi ñaan dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilah rabil alamina, macha Allah, sama soppe.
Jërëjëf, maa la gën a bëgg. Barag bu ci wàll yaa ngi toog. Ngi noonu tubaarkàlla, laaw la cat, ñoom buñ jëfee day man ba duñ juuf. Tey la tey, waaye suba la suba. Délégation Aïda Ndiongue ngi nii tubaarkàlla. Bëgg a wuy si nag seen xarit Adjaratou Ngoy Fall. Waaye groupe lu yàgg dëgg la itam, ñu ngi ne la ca ginnaaw. Kenn xajul ko saal place yi jeex na. Tubaarkàlla, doy na waar trop, li doy na waar. Léegi dugg si leen. Waaye Merveille, luy sa teewaay tey fii?
Waaw, xanaa ñëw wuy see Adja Ngoy Fall.
Waaye groupe lu yàgg dëgg la.
Waaye groupe lu yàgg dëgg la moo ñu ànd, ñu tuddee ñu conférence bi nag, mooy suñu teewaay tey. Vraiment kontaan trop, di rafetlu loolu.
Mariama, maa ngi lay ziar.
Kontaan rek de.
Luy say tànk ci conférence?
Xanaa kontaan ci conférence bi rek, ñëw wuy si la, ñëw jàppale, nekk sa gannaaw.
Groupe lu yàgg dëgg la.
Groupe yàgg dëgg la, voilà.
Adjaratou Kan Fall.
Lu yàgg lu ne dëgg la. Lu yàgg lu ne.
Yow aca jàll. Madi Thiam dago heure bi ngay ñëw. Waa ci loolu Madi Thiam.
Maa ngi nii Ndeye Ndiaye. Naka affaire?
Maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, li say tànk tey ba?
Ah, xanaa nag tang ñu marraine nag sunu association. Lu yàgg dëgg la bu Ajaratu Kenn Fall. Ah, ñu wuy si nag Ngoy. Te dara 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 du yomb.
Nga def ni poudre crayon.
Waaw, dama ko woyof rek.
Ah, weeru koor lañu ne. Asalaamaaleykum sama xarit. Maa ngi lay ziar. Waa li nga musóor mbaa xeeboo ko? Li mbaa jàmm la.
Xeebu ma ko, jéeg bee woote di jeegu Serigne Askia Touré. Waaw, di Ajaratu Ngoy Fall woote conférence. Lii conférence nationale la wala internationale?
International.
Macha Allah, moo tax rek ñu defal ko nii. Ma génne fii rek.
Sa caq, sa collier baax na.
Merci beaucoup.
Di ko ci ndokkeel, di nuyu Soxna Ngoy moom it, di ko ndokkeel ci bis bi ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi yépp. Nuyu ahlu xasaayid yi fi nekk.
Ak bokki taalibe yi nga xam ne ak bokki jullit yi bàyyi ko nañ ci ay béréb yu wuute ñëw teewe jataay bi. Di nuyu al oustaz Mamadou Fall mi nu bokkal jataay bi, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal. Sëñ Mahamadou Mbaye gër bi noo ngi lay nuyu bu baax. Jataay bi ni ko bokk yi sakkoo woon, alhamdulilah, noo ngi sant Yàlla bi mu nu mayee nu woote bis bi. Yàlla may nu tawféexi bokk yi wuy si. Nuy ñaan daje bi yépp Yàlla na ko Yàlla gërëm, ndax dajeb lislaam la, dajeb ngëneel la. Ginnaaw aw jigéen ñu dajale ñu nag ànd ak soxna Ngoy Fall ak Alaaji Sakariya, liggéey bi sëñ Askiya, liggéey bi nga xam ne moom lañu woote, tomb bi ñu ci jël waxtaane ko aslëf nu mu mën a toll mën na nekk njariñ ji yóbbal boo xam dañu koy yóbbaloo, ndax jigéen dafa am solo ci société bi, am wàccuwaay bu rëy boo xam ne it lislaam daf ko jox jigéen. Ginnaaw ba mu ko fekkee ñu doya daloon ko, suufeel ko, xañ ko ay xaqam, ba taxoon lu jiitu lislaam di ñëw, koo mas a wax sa soxna yeewi ko na waaye jigéen la day mer ndax bañ am doom ju jigéen moo ko wax. Ay jigéen it yàgg am taxawaay, ndax jigéen moo jëkk a dugg ci lislaam. Sayyidatuna Xadija taxaw woon ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne tey mënoon nga ne femme d'affaires la, commerçante la woon boo xam ne bari woon na alal, rafetul juddu, waaye jël na alalam lépp dugal ko ci lislaam, ndax mage na yonent bi alayhi salaatu wasalaam 15 at, te teewul mu sëy ak yonent bi am alal. Waaye gis nga li ko Yàlla faye, juróom-ñaari bant yi yonent bi am, kenn rek la ci Xadija jurul, waaye ñëpp mooy seen way jur. Ana Summiya moo jëkk a faatu ci jigéen ci lislaam. Ana taxawaay bi jigéen ñi amoon ba tax tey boo tuddee ay xaddiis sax tudd jigéen ñu ko solo. Jigéen di yaay, jigéen di école. Amoon na jigéen ñu jàmbaare, ñu gëm Yàlla, seen gëm, seen pas-pas dara mësu koo dindi. Man nga caa nettali soxna si tudd Machita, mas nañ koo tëral, jël ay doomam rey ko ci kaw, di ko weddiloo Yàlla mu lànk. Kon jigéen amoon na taxawaay bu rëy rëy. Sayyidatuna Aïcha, ana Fatimatu bintu Rasul, nga xam ne moo mujj yonent bi ginnaaw, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam njaboot yi mu am yépp ñoo ko jiitu, waaye Fatima moo mujj ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam. Ana taxawaayam bu rëy bi mu am ak njàmbaaram, ana jëfam ju ràññiku ci diine. Ki Yàlla yónni nag muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al mar'atu saaliha xayrun min alf rajulin xayru saalih. Jenn jigéen ju baax moo gën junniy góor yu bon, junniy góor yu saggan. Jenn jigéen ju baax moo leen gën. Kon gis nga ne histoire l'islam yàgg naa andi ay jigéen. Bu soree nag ci yow, mu jege si ci soxna su jege soo xam ne ginnaaw yitte yi dafa bari te waxtu wi xat, jigéen ju jege joo xam ne mooy soxna Jaaratullahi ma Mariama Bousso. Looy misaal ci lislaam ci taxawaay bu ci war jigéen rek ak fay bu Yàlla fay kuy jëfal lislaam ci jigéen, boo jëlee dunduk soxna Jaaratullahi ma Mariama Bousso dana ko matale. Soxna Jaara 33 at la dund ci àdduna. 1833 la feeñ ca Mbusoobe Jolof.
66 la génn àdduna. Kon 33 at la soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso dund ci àdduna. Waaye kan mooy soxna Jaara ak ban taxawaay la amoon ci lislaam, ban taxawaay la amoon ci wetu Serigne Mor Anta Sali bi ko Yàlla booleeloon mu nekk ab sangam? Boo delloo ci waxi Cheikh Amadou Bachir radiyallahu taala anhu, da lay portaleel kan mooy soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Serigne Bachir dafa wax ne soxna Jaara di jigéen la woon ju sell, jigéen ju fegu, jigéen ju sàmm, jigéen ju dund diine, ku jébbal Yàlla boroomam subhaanahu wa taala léppam, ku taxaw ci warteefi diineem ci digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ka ko Yàlla boole loon muy Serigne Mbacké Mor Anta Sali. Waaye ndax moom ca la yamoon? Waaye dafa nekkoon yaay joo xam ne mooy école bi njëkk ci tàggat njabootam ak yar leen. Moo tax Serigne Bachir wax ne soxna Jaara da daan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak làpp. Nee na bari loolu lu mu leen di nettali melokaayinu gaa yu baax yi, di leen wax ne gaa ñu baax ña day bokk na ci seeni màndarga ak yu ñu leen xàmmee mooy bu guddi masaa jot, bu nit ñi tëddee di nelaw, ñoom dañuy taxaw di naafila. Loolu nag la Serigne Touba teel a dégg ba Serigne Bachirou nee na bu guddi masaa jot ba nit ñëpp tëdd, moom day jóg taxaw di naafila, te boobu dalagul jàng, waaye gàdda gu rafet gi ak yar bu rafet bi nga xam ne ak fàttali gu am solo gi nga xam ne soxna Jaara doon na ko fàttali njabootam, tax mu teel a dégg loola ba xam ne ndeke nit ku baax lay yitteem mooy jëm ci Yàlla, te bu nit ñi fatoo mu taxaw di def ay nawaafilam. Soxna soosu nag, màndarga yim làmboo yépp mooy yi lislaam gërëm. Am na ku ko doon tagg koo xam ne dafa wax ne màndarga yi soxna Jaara làmboo màndarga yu mat la yoo xam ne nëbbuwul ci kenn. Ba ca jëkk mooy muñ, muñ ak kersa ak jikko yu rafet ak teeyi wax ak néew la. Waaye koor ak mën a julli ak mën a ñaan Yàlla ak mën a jéggul. Mu ne bu guddi jotee lan la soxna Jaara di def? Mooy jàng alxuraan, taxaw di naafila. Bu bëccëgee muy woor, di taxoo ab néegam, waaye la muy nekk ca néeg ba mooy tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye doonoon koo xam ne it daf daan joxe aw ñam, mu ne day leele, waaye di jox way ñàkk yi muy miskin yi, di jokk ak bokk ci doxin wu rafet woo xam ne moom la soxna Jaara doon jokk ak bokk ci ñim nekkaloon ci ëttu soxna Sëriñ Mor Anta Sali, waaye ñim bokkaloon jamono, muy def jëf ju rafet nga xam ne daana jël ay teraanga di ko yóbbu fi béréb, présenté weneen tur woo xam ne du doon woowam, te kooku dëkkaaleem lay doon, mu jublu ci ak rafetal tax mu di ko def. Waaye it bokk na ci melokaan yooyu ko Yàlla jagleeloon mooy lépp ndigal lu borom bi subhaanahu wa taala digle ca la nekkoon. Loolu Serigne Moussa Ka di wax ne day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér, maam Jaaratullah, nga xam ne ndigal li Yàlla digle ca lay nekk, waaye day jaari ci ndigal li nga xam ne mooy sangam bi ko Yàlla booleeloon muy Serigne Mor Anta Sali. Loola tax na ba booy dellu ci histoire da nga ca dégg yu bari.
Waa mbooloo mi, Sëriñ Gana, ñu ngi lay jéglu bu baax.
Sunu sang bi dafa agsi léegi.
Cheikh Atqana.
Ne Cheikh Atqana.
Doomu Ëlwali.
Doomu Ëlwali.
Doomu Atqana.
Doomu Atqana.
Doomu Cheikh na Cheikh Saad.
Doomu Cheikh na Cheikh Saad.
Umul Fadli yaayam.
Ne Umul Fadli yaayam.
Cheikh Talib Bouya.
Cheikh Talib Bouya. Cheikh na Cheikh Saad.
Mu ànd ak njabootam.
Mu ànd ak njabootam yépp.
Ñëwoon.
Ñëwoon.
Pour teewal.
Pour teewal.
Mbooleem njabootu.
Mbooleem njabootu Xaadiriya. Waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yépp.
Bi mu ñëwee ba ci Am na lu ko dab.
Bi mu agsee ba ci bunt bi. Am na daal loo xam ne moo ko dab.
Loolu aajoom la.
Loolu aajoom la.
Moom moo koy wax.
Moo tax mu ñaan mbooloo mi ñun ñëpp ñu déglu ko 2 minute rek, mu tàggoo mun saafo mu te tubaarkàlla tàggoo ak ñun. Bismillah.
Mbooloo mi, asalaamu aleykum.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu
Cheikh Atqana nee na gannaaw bi nu santee Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi.
Chérif Cheikh Atqana, doomu Cheikh Alwali, nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi.
Ñu ngi teg nuyu bi ci ëttu Serigne Saliou Mbacké di borom Touba.
Nee na di jël nuyoo bi di ko teg ci ëttu njabootu Serigne Salih Mbacké ibnu Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul.
Te ëtt boobu moo di
Ñu koy liggéeyal. Anas ibnul Malik, Ibnu Shihab nee na 10 at lam bi muy ñëw ci Rasul lay, xaadimu Rasul lañ koy wax Anas ibnul Malik. Kaab ibnu Zuhayr xaadimu Rasul lañ koy wax. Muhammadul Busayri xuddaam la, ci xuddaam yi la, waaye 1211 la feeñ. Kon Kaab ak Hazan ñoo fekkee jamonoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anas 10 at la am liggéeyal yonent bi 10 at, muy 20 at. Bi Sëñ Tuubaa jógee ci njëlbeenam daa ñaan boromam: wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xasanin asil ari. Yàlla defal sama daraja mu tolloog daraja maqaamam Anas ak Xasan ibnu Sabit. Waaye diir bu gàtt Sëñ Tuubaa waxal boppam ne lii xuttama zax-zaxa andi dana sirtu xadimal Mustafa mislu Anas. Yàlla faral na ma, wamatal na ma lu ma faral bépp gàkk ak bépp tâche, mujj naa mel fa rasulullahi ni Anas ibnu Malik. Waaye taxul ba mu ne mel naa ni, taxul mu yem, daa wéyalal boppam wax ne barra anil quduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Nee na boo demee fa rasulullahi maa fa jéggi xanas ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon loolu li muy tegtale mooy fekkoon na fi ñuy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye dafa jël yitteem kaweel ko, guddeem, bëccëgam, subaam, lépp di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Amul genn bëgg lu mooy waxtu wu nekk luy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon yitte Sëriñ Tuubaa. Loolu ci la yar nit ñi, defalee lu mu am da ko delloo ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak njabootam yépp. Melokaan woowu nag pas-pas la boo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy delloo si di ko jàng. Yàlla fay na ko ci nag ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla fay na ko Serigne Touba ba ay doomam, ay taalibeem ak nit ñi bëgg Sëñ Touba, bëgg koo xam ne amuñu sago ci bëgg googu ñu ko bëgg. Bëgg googu ñu ko bëgg it moom Sëñ Touba dawul benn responsabilité ci ku ko bëgg. Dafa waxal boppam ne xawal la si yuhibbu ni man taqaba wala yufaariqul xiyaara nuqaba. Ki ma bëgg day làmboo lañ ko tànn la gën, te la mu bëgg rek lay am. Daal dina Yàlla sama borom it na nga muccal ñi ma bëgg ñëpp bu ëllëgee. Loolu Yàlla fay na ko ko ba lislaam di wéy. Mu doon sunni, nekk suufi. Kenn mënta importer lu bees di ko tàbbal ci mii réew. Lu fi mat a jàngale jàngalees na ko, lu fi mat a bind bindees na ko, lees fi mat a waxit waxees na ko. Lislaam jar bakkan, Sëñ Tuubaa bàyyi njabootam, bàyyi këram, dem xeexi lislaam ci ak wéet ak tumuranke ba lépp taxaw. Mu bàyyi fi njabootam. 1927 bi Sëñ Tuubaa di ñibbi Tuubaa, jenn jumaa la Sëñ Tuubaa bàyyi ci kaw suuf muy Njaaréem. Mu ne mooy misbaax ahlu sama wa najatu ahlul ard. Tey jii jëmmi Tuubaa am na 147 jumaa yu julli démb ajjuma, ajjuma ji jàll, 147 jumaa. Kon lu taxawal loolu? Xanaa njaboot gi ñoo taxawal loolu ak taalibe yi, te moom jenn jumaa la fi bàyyi woon 1927. Loolu mu fi bàyyi woon, barkeb lislaam daf koo dëgmal. Mu wax ne barakatul islaam yi nag yu aqbalat, barkeb lislaam dëgmal na ma, ku ma bañ fi mu ne fii faaw gàcce di la dal. Ndakaaru gii ñu nekk tey, Masalikul Jinaan fi la nekk. 1895, néeg bu lëndëm, kokkus bu xat lañ tàbbal Serigne Touba fii fi Ndakaaru. Ñetti guddi yoo xam ne, wala ñaari guddi yoo xam ne, ay xottu bi téele ki rab ba koy jam, lekkul naanu lu may ci leeri boromam. Te suñ borom jaayanteeg moom na ko lii lay jam, boo nee us baa nga ñëggal sa kanam, Baa nga wane ci sa xol ne metti na, damay lay alak alak koo àndal. Waaye nee na damaa def istirjan, sama xol ñett la ci Yàlla def, muy muñ ak sant ak gërëm. Pokk sam bu xat boobee Yàlla fayee na ko tey juróomi sooroor yu jolli fii ci Ndakaaru muy Masaalikul Jinaan. Kon Yàlla fay na Serigne Touba ca la ko diine jaraloon ci melokaan mu mën a doon. Bu dee ci defar aw nit, jàngale doxiinu yoon wi tamit doxiinu lislaam, tey jii bu nee ñu ngi naafila ci koor, boo jàppee ci jumaa yi kaamil ba la ñu naafila. Kon loolu diine lislaam la. Ba ca topp, njaboot gi ko Yàlla jox la tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, ñi nit ay doom, ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii fi taxaw, kenn ku nekk boo xëyee suba ba ngoon di jot, luy tax kàddug laa ilaha illallah di yëkkatiku, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di yëkkatiku, mooy sa yitte. Bu dee ci tërbiya defar aw nit, defe naa ci lislaam histoire jaar na fi, melokaan wu ne am na fi. Boo fekkewul jamono yi sëñ Modou Moustapha, fekke woo jamono yi Serigne Fadilou, defe naa mën ngaa fekkee jamono yi Cheikh Abdou Lahad wala nga fekkee jamono yi Serigne Saliou. Léegi laa koy wax al Oustaz Mamour Fall, gis nga mag ñi dañoo nawante woon, mag ñi dañoo nawante woon. Nawante gi nawante woon moo tax ñu bëggante. Noonu dañoo ñeente, ñeente nag li muy jur mooy iñaanante, ndax koo dàq jotul, li Sëñ Blaat doon wax ne ku la dàq jotu la lu mu for sànni la. Loolu li ñu koy misaal rek mooy Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla Yàlla doole ay leeral, bi muy martial Cheikh Abdou Lahad, bi Sëñ Blaat bàyyi ko mu di ko martial di ko tagg, dafa dem ba ca biir mu ne ko: abghayta ba'daka maddahan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradal alami fa kam faqirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam kam wa kam wa kami shayyabtumu kulla ma qad kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyami. Alaaji Abdou Aziz Sy moo ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké, gàcce galaama, bàyyi nga ginnaaw sa ginnaaw aw tagg, fa nga nekk kenn nekku fa, yow Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Daan na ko bari waa na ko ñàkk jaaxle ñëw sa bët buy dellu day sant ak a bari ak a bari, na ko lu màbboon sa ginnaaw baay yaa ko tabax, yaay borom jikko yu rafet yow Cheikh Abdou Lahad. Loolu Alaaji Abdou Aziz Sy moo ko dab, moo ko bind jëmee ko ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Loolu li muy jàngale mooy nawante. Serigne Saliou ci moom ngay gis ci lislaam 10,002 ci dongay laxasaay la fi bàyyi, 10,002. Duñ yalwaan, moo leen di wattu, moo leen di dundal, moo leen di yor, ba noppi di leen jàngal te ràññeetluwu ca kenn. Loolu taxawaay boobu Cheikh Abdou Lahad, Serigne Saliou Mbacké loolu la taxawoon ci lislaam, doon te jàngale melokaanu diine wuñ mën a dégg. Te loolu tey jii ku xool gis melokaan woowu. Dund na 92 at. Nee na sama bis yépp Yàlla laa ko jox. Junni nga xam ne dundam guddeem bëccëgam ba waxtu wi ko mujj a fekk ci àdduna, waxtu wi mujj a fekk Serigne Saliou ci àdduna, kurus gaa ngi ci loxoom. Nga xam ne la ko war ci digganteem ak boroomam, la ko war ci digganteem ak jaam ñi lépp, taxawaay la boo xam ne Serigne Saliou Mbacké noonu la doon dundee ci kaw suuf. Muy koo xam ne kon la ko waykat doon xiyaasul baraaya, yaay ki nga xam ne yaay xettali bindeef yi, yow Serigne Saliou Mbacké, yaay ki nga xam ne ku la xam jamonoonteeg yow dana doon koo xam ne du lakk, ndax suñu borom dana ko sàmm, suñu borom dana ko aar, suñu borom dana ko musal. Loolu aw jàngalin la woo xam ne nit ki da koy dégg bàyyi ko xel ci doxin woo xam ne doxin wu leer a leer. Jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña, daan na doon ko ne yeyoowuñ ko yi ñu barkeeloo ko. Loolu kon li muy jàngale mooy yarub diine, yarub lislaam, melokaanu mat. Kon royteef am na, royteef mankiwul. Kon nañu xam fi ñuy jaar di ca góorgóorlu bu baax. Sëriñ Zakari Askia, noo ngi lay sant bu baax, ndax sama kilifa yii toog, muy Serigne Sidi moom Cheikh Mamadou Makhtar ak Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Mamadou Makhtar, waxtu wu ne soññ gi ñuy soññ, dama wax léegi sëñ bi ne ko ci ndigal la nekk.
Wallahi.
Ndax ginnaaw sëñ bi mënumaa ñàkk ñëw te ñëw na, lu mën a xewit dinaa mën a supporter ndax ndigalul samay kilifa. Loolu moo waral jataay bi lu ci mën a xewit duñ sañ a def lu may ànd ko dal.
Ànd ak teggin te xam ne ki woote lu baax la bëgg, ñuy wuy si lu baax rek leen taxoon a jóg. Ki woote lislaam la wooteel, ñi wuy si it ci lislaam lañ wuy si.
Dëgg la de.
Kon jëf yi ci lan lay tegu? Muy yéene. Soxna Ngoy, jërëjëf. Nit ñi jikko ju rafet rek lañ leen di téye.
Dëgg la.
Yàlla la nit ñi bëgg, wala Yàlla lañ ragal, Yàlla la ñuy jaamu, Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Kon kun jàpp sa jikko la ko may.
Dëgg la.
Jikko nag ja ca gën mooy tabe ak laabiir ak bëgg lu baax. Adduna nag képp ku ci ne bëgg na maa ngi noyyi di dox di dem te kenn du ma wax leneen, mënta nekk. Waaye li ma ta sant Yàlla mooy fu nit nekk rek am na ku fa bëgg a nekk te ñëwu fa. Kon nag ñii nga àndal liggéey bii ngeen ànd ci Sëñ Tuubaa nga leen woo, ci diine lislaam nga leen woo, moo tax nu wuy si. Man de maa ngi seere ci Yàlla ne sëñ Askiya mee, sëñ Mahamadul Maxtaar wax na ko léegi nii ak njabootam nga ne ñooma soññ nañ ma ci sëñ bi boole nu te ma gis ci moom Sëñ Tuubaa ak leneen. Man nag loolu ma gis sama kilifa joxañ ma ci it, bu loolu lépp amutoon bu wootee en tant que conférencier, man damaa ñëw wuy si ko en tant que conférencier. Waaye xam na ne bi ma koy wuy si du soxna Ngoy du moom, mais kenn ku ma wax benn condition danaa ñëw rek. Te fekk na ma jël conférence jàmboor boo xam ne ña ngi may xaar ci Nguma Ngéwul, ak mënoo jóge fii jëm Nguma Ngéwul ci ab conférence. Waaye moo tax bi sëñ Cheikh Abdou wax léegi ma ne ko ndigal la. Kon sëñ Zakaria, alhamdulilah. Feeñ Askiya, gis nga feeñal lu baax, feeñal dara ci taaru lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax inna Allaha yuridu an yara asaara ni'mati ala abdihi. Yàlla dafa bëgg bu defalee ab jaam xéewal mu feeñal xéewal googu ci jëmmam, xéewal ko ci meloom, xéewal ko ci léppam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax suñ borom dane ko xéewal gi ma la defal dee ko waxtaane, mooy kon dee ko sax. Te Yàlla moo jëkk a teral doomu aadama. Doomu aadama mënta teral boppam teraanga ju toll ni di ko Yàlla teral. Wala xadd karramnaa bani aadama. Loolu tax na ba doomu aadama warut a doye jël boppam. Maanaam doomu aadama bu jëloon, bu toogoon di sangu yaramam wi sax, war na caa jël temps ci sang ko ngir teral bi ko Yàlla teral. Boo def ko ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war na ko fonk. Buy solo war na ko fonk. Gëtt ga gën a mat war na ko fonk. Lu baax lu man te di ko jëf war na ko def. Kon noo ngi lay sant di la gërëm. Na ngeen du balaq ci jataay bi. Noo ngi nuyu bi ñuy nuyoo léegi da fekk sama mag ji sëñ Ibrahima Fall booba mu jóg nekk ci waxtu wi. Maa ngi koy ziyaare bu baax di ko jaajëfal. Sëñ Mamour Oustaz moom it noo ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal. Sëñ Mamor Mbaye, ñi fi nekk ñëpp noo ngi leen di jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Ku mën a def lu baax dee ko def. Maam Thierno, noo ngi lay sant yow di la jaajëfal bu baax. Ak sama waa ji Këccëb, xam naa moom ma nu muy demee, waaye jàmbaar la, ndax man booy tudd sëñ bëgg ko rek, boo xasee bëgg sëñ man xamatuma sa sikk. Dëgg la. Boo xasee dégg nga tudd sëñ bi bëgg ko mu jaral la rek, xamatuma sa sikk. Loo nuru nuru ku baax te du mooyu daam xaw ma ne nekk nga, man du ma jàpp ne am nga, ndax da nga ma dul arrangé. Kon nag waaw góor, góorgóorlu leen ci bu baax a baax te nekk ci te di wooteel sëñ bi te xam ne kenn du wàcc sëñ bi des. Jërë ngeen jëf sëñ Xaadim ahlu xasaayid, jërë ngeen jëf, baal leen baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mu ànd ak ne Ndiaye Lamsal ki ma yónni, mu ànd ak Ajaratu Maguette Mbaw mii mu def délégation bu mag. Lu yàgg dëgg la, waaye ci ki ma yónni mooy kan? Ki nga xamante ni Ibra Fatim Sarr maamam boole nañ ko Laraf Njamb Ndiaye Traman Samba Sadio tàggum pitax la toji boppam dara fatar. Nee na dafa def forte délégation. Ajaratu kenn faal mu ña mu bari jom ma, ajaratu kenn faal mu nangoo liggéey ma, ajaratu kenn faal mu boole ñëpp. Ah, moo ne may garmi, xam nga tubaab def nii: les oiseaux qui volent ensemble ont les mêmes plumes. Looloo ma ci boole, moo tax ma bëgg nga may ma une minute ma yeggale lii may wax, ndax lu ma ñor la. Ajaratu kan faal yi ma yónni du baadoolo, du ko ndaw, mu jëmale ma nag ci Ngoy Fall. Dëgg la, waaw, jërëjëf. Kon jërëjëf Mati Thiam. Nag mooy décoration bi nga xamante ni moom la ajaratu Ngoy Fall décoré kan Fall kan di jigéeni jàmbaar, jigéeni jàmbaar ñeyu xare. Kon moo nu may gar bi du ma yàgg.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi sant bu baax.
Ah, dafa am ku ma wax léegi ne ma xaritam ngoon, waaye dafa jékki-jékki bàyyi ko, lu waral loolu?
Ah, moom kay moo bàyyi, xanaa man bàyyiwuma kenn.
Mbaar moom day jëlaate.
Day jëlaat, xam naa.
Madoune Diouf la tudd.
Xam naa lim takk ñaareel moo tax.
Waa, lu say kaddu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw fii, ndax sëñ Askia moom day nit ku baax koo xam ne lu baax rek moo ko ñor. Fu mu toll mi ngi xool lu boole mbokk gi, fu mu toll mi ngi xool waa kër sëñ Saliou ngir defar leen yiw ak tiyaaba, fu mu toll itam mi ngi jàppale président bi, te loolu lépp lu am solo la, parce que réew moom li koy doxal mooy stabilité, te moom ci stabilité rek lay dox, ci boole nit ñi, ci xamale leen, ci jokkale leen, ci boole leen ci lu rafet rek. Moo tax ñu ngi leen di kontaane bu baax, di sant itam suñu yompaañ soxna Ngoy bu baax.
Waaw, ñu wax ci tooñ sa nawle.
Waaw, xam nga doomu aadama moom suñu borom moo ko digal mu bañ a tooñ mbokkum jullitam, muy jëw, muy rambaaj, muy lu mën a doon, suñu borom moo ko njëkk a tere. Kon doomu aadama bi moom suñu borom dafa wax ne su fekkee ne mi ngi jëw mbokkum jullitam wala mu koy wax lu ñaaw, mi ngi mel ne kuy lekk moroomu nitam. Kon ni doomu aadama moom Yàlla li mu war a def rek mooy maandu ci diggante nit yi, te ay ayibam doy ko sëkk ayib. Sëñ Mbay Jaxate daa wax ne bàyyil ayib yi ngay yër, yow mii te yër sa ayib, xayib ju dul sa xayib joojee xayib du la lor. Segam da ngaa xamul it nag jenn jenn xayib, santal te foo gis xayib bul tudd yow bu ko yër. Mu ne xayib dafay wàlle biir ak bitti, wattu ko yow. Maanaam nit suy tudd ayibi jàmbur day mujj ayib jooju ci moom lay mujj nekk. Moo tax Yàlla nañu ci Yàlla musal daal. Wax ci nit lu ñaaw moom amul benn njëriñ.
Léegi nu ñu def ba gis la? Man mi la bëgg gis la wër ay at. Madoune Diouf ne da ngaa fay sa téléphone.
Man fayuma sama téléphone, maa ngi sama kër, mi day tooñ rek.
Léegi Madoune dama fi indi.
Ah, bul ko neexee.
Bëgg naa laa seet si de. Waaye fam
Sama xarit di sama mbokk nga xam ne dañoo bokk ca Mbaakol, bokk ca Kokki. Kon nag bu xewlee dara lu may def dañ ciy ànd, ndax démb la tey doo ko ñëw. Loolu tax ñu jóge Touba ànd ak délégation, ànd ak donga ak taalibe ak ñëpp ngir ñëw teew fii incha allah. Waaw, loolu moo ñu indi tey, waaw.
Ah, macha allah, mbaa yaa ngi mbaax, mbaa yaa ngi kontaan?
Waaw, alhamdulilah.
Tant boo xam yonent bi lañ fa, Yàlla yonent bi ak weeru koor gii ñu ñuy ñaax ñun jigéen ñi, góor ñi toog, loolu du mbégte?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, di wax ne mbaax rek moom solo, ndax l'islam mënuñ ko wax te génn ci jigéen. Jigéen da cee joué rôle bu am solo, ndax am na ko ñuy wax Sumaya, moo njëkk a joxe bakkanam ci l'islam. Khadija moo njëkk a joxe alalam ci l'islam. Kon bu ñu defee conférence, jigéen ñi tey defal leen ko, ñu ñëw fi di ko def, kon loolu day lu am solo. Kon bu ñu leen dee daggi, da ngeen fexe ba maa ngi leen ñaan yéen ngeen dégg leçon yi ñu leen jox, ngir bu ngeen déggee ci kër ngeen mën koo jëfandikoo. Bu ko defee penc mi baax, mbedd mi baax, réew mi baax, lépp baax, ndax jigéen baax rek lépp baax.
Léegi loo wax ci ŋàññante beeg yàqante bi ci réew mi?
Loolu du suñu culture, du suñu aada, du suñu mbatit, xamuñ ko. Sénégal yiw lañ ko xamee, mbaax lañ ko xamee, teraanga lañ ko xamee. Lu ñaaw moom dëkk fi. Képp ku am lu ñaaw na nga ko yóbbu ci àll ba, te xam ni bu njëkk mag ñi dañuy am benn joxe ko toog, wala ñu am ñaar jox benn toog. Comme kay am benn joxe toog, kooku du yàqante. Kon ñu ñaan Yàlla jikko yi fi amoon démb ba ki démb ñu delloosi ko ngir mën a jëm kanam.
Léegi tooñ sa nawle baax na wala baaxul?
Tooñ moom baaxul fenn, Yàlla ci boppam moo ko aay, dafa xaram te faa xan. Te nag tooñ ku la jéggalul yawmal xiyaamati akbar, yawmal xiyaamati akbar, xam nga dafa yàggal nit ñi, mooy tooñante suñ biir. Waaye bu dee suñ digg Yàlla rek, Yàlla moom dina jégal bépp bàkkaar, ndax nee na qul yaa ibaadiya allazina asrafu laa taqnatu inna Allaha yaxfiru sunuba jamii'an. Yàlla na jégal bépp bàkkaar, waaye nit ki nag bu la jégalul, muskil bi foofu la nekk.
Léegi kiraaman kaatibiin lu muy tekki?
Waaw, kiraaman kaatibiin moom Yàlla moom.
Bind ak biy filmé. Asalaamaaleykum. Tubaarkàlla, ma la séenee nga damay daagu ñëw ba ci yow, dékk la sama micro, wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, yal na Yàlla nangu ziar sama xarit. Na ngeen def? Waaw.
Dafa mel ni yaa garanti milieu bi.
Dégguma.
Daa mel ni yaa garanti milieu bi.
Ah, loolu moom nañ ko dénk Serigne Touba rek, moom mën na koo garanti te garanti nañ ko, ndax kii moom lu muy yëngu lu ne moom Serigne bee tax mu di ko yëngu ak njaboot gi. Faaw moom Yàlla garanti na ko ci barke Serigne Bara.
Waa, démb damaa ñëw, bi ma ñëwee démb ñun ma Askia ni ma yem moo yaa ko dénk Soxna Ngoy, te ba nga ko dénkee ba léegi tubaarkàlla macha allah rëccu ci dara.
Waaw, sëñ Askia day dafa digganteem ak Soxna Ngoy, dafa jël rakkam, jël jarbaatam. Xañ na dafa bëgg lu rafet rek, di jël sag beeg yëpp dinu ko wékk rek, waaye wax dëgg ni mu ko war a joxe noonu la ko war a jëlee, wax dëgg Yàlla. Te ba mu ko jëlee ba tey it kenn amu ci lu ko naqari, ñun ñëpp wax dëgg Yàlla tubaarkàlla ni mu ko nin ko doon yaakaare nu ko law ra ko yore. Waxuma la moom, waaye man mii nga xam ne magam laa, di kilifaam, di léppam, ni mu ma jàppee ku ne xam ne ko ci Sénégal, wax dëgg macha allah tubaarkàlla.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax nga sànni ñu ñaan bu baax, ndax réew mi jaxasoo na, violence bi bari na, tubaarkàlla yàqante bi bari na. Waa sëñ bi, loo xam ci loolu?
Ah, xanaa day lanu mag ñi bàyyiloon ñu dellu ci rek.
Ndax mën nañ ne fi mu nekk fépp a ngi metti, waaye la ko waral mooy la nga xam ne mooy sunu mbaax, waajur yi ak maam yi ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, lan ñu bàyyee loolu day suñ ci teggiwul suñ tànk kenn du jaaxle. Waaye nag saa buñ xoolee leneen loo xam ne wuute na lu toll ne tarafata lay ni la ñu fi mag ñi bàyyi woon de, jafe-jafe faaw ñu gis ko. La ñu ciy dimbalewaat nag te musal ñu ci mooy la Serigne Abdou Lahad waxoon rek, kenn ku ci nekk sa ngëm ak sa lu baax na nga ko delloo ca roog seen. Delloo ko ca roog seen ga nag mooy yow sa jëm bopp nga fexe ba defar sa jëmm, sa njaboot gi la wër nga fexe ba defar ko. Keneen ki nga sësalool su defee noonu, néeg yi dana baax, kër yi dana baax, penc mi dal di baaxaat. Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy wattu, Yàlla na nu wattu. Yàlla mi nga xam ne moom mooy waññit, Yàlla na nu waññiwaat ba teg ñu ci tànk Serigne Touba yi nga xam ne yéen a jëm amoon ci ñun ba yar nu, indil nu murit gi ak indil nu tariixa murit. Lim ñu ci bëggoon nu nit ñu Yàlla dimbale nu ban mën ko caa jaar, incha Allah.
Léegi néeg yi dina baax, kër yi dina baax, jukko yi dina baax. Bala su buri boo ñaanee mu nangu. Léegi addiya laay indi wala man maa war a indi addiya wala?
Waaw, yaa
Wala ma tàllal loxo nga sànni ñaan. Acca kon nañ ñaan nangu ñaan. Xaaral ma, xaaral ma. Tey sama xol dafa neex, damaa kontaan di béggee. Mbaa xol yaa ngi féex, macha Allah. May jox bëgg a dékki micro ku baax, jéeg bu riis, jéeg bu pare, jéeg boo xam ni bi ñuy xëccoo ñaanu waajur yi fexe na ba kenn ëppalewu ko ci. Yaa Sidi Janka Njaay yaayam, bala nga xam sa waay da ngay dem ba dëkkam. Def naa Gàmbi 16 ans di dem kër yaayam di ko fréquenté, macha Allah, tubarkalla. Ah, ngay def lu baax ci réew mi, dox ci social, di dimbali nag tubarkalla néew di doole yi, def ci jumaa yi, jàkka yi, hôpitaux yi. Bébé Rose, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi lay ziar, how are you?
I'm fine, thank I'm good, and you?
And you? Dafa mel da ngaa wuy si Ngoy sa xarit.
Waaw, Ngoy laa wuy si, sama xarit, sama sœur. Kontaan naa ci bis bi torop, macha Allah. Ñu koy ñaanal, ñu koy teewee at yu bare bare bare, ñu ko ciy fekk si, incha Allah.
Yow boo ko wuysee war na parce que ngeen a bokk jikko.
Na.
Boo ko wuysee war na parce que ngeen a bokk jikko yéen ñaar.
Waaw, loolu moom dëgg la. Te tonton Askia daf maa bëgg, mooy sama oncle fii si Dakar. Sama yaay moom la ma dénk. Kon nag ñoom bu ñuy xewlee rek damay ñëw, incha Allah.
Mbaa xam nga démb Gambie yëngu ay de seen compte bu Alaaji Konte démb yónnee def teraanga ju bari parce que ci marraine la bokk. Yàlla nga yeggale sa njeeg. Bébé Rose daal ca kaw ca kanam. Ba pare ñu bokkaat beneen xarit, nee na Ngilaa Conakry, sama géer la. Daf maa woon sa photo ne ma kooku def naa ak moom 25 at, macha Allah. Asalaamaaleykum Adja Fatou Bintou, sama soppe mu Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam, maa ngi lay ziar. Pour gis la tey damay am mbégte, pour gis la tey dama am fierté, pour gis la tey tubaarkaal sama xol bi dafay neex, macha Allah. Loo yëg tey yaay ak loo indi ci bis bi?
Waaw, sama soppe ndeysaan Lamsal, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow dama laa sopp, xam naa ñuulaayu kaaba gi nag tax na. Waaw, fa tabaarakallaahu. Tey jii bi ma ñëwee jóge ba Ndar nag, ndax bésu Ajaratu Ngoy Fall bi madame Touré, fa tabaarakallaahu, borom këram di sunu càmmiñ. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee kuréel bi toog ni yëkkati xasida yi, ma xool vert blanc yi mu indil ma couleur l'islam. Boo demee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nat ko sànge vert la. Kon tey contentement la ñu am, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour une première édition, madame Touré woote lii, dañuy ñaan Yàlla première édition bi ñu dem ba naan ñu ngi def 50 ans. Yàlla am na ko, mën na ko, te baax rek moo am solo. Kon bu ngeen wootee nit ñi si kaay baax, amul lu gën, amul lu gën baax. Donc.
Léegi nag xam nga loolu dëgg la, li nga wax neex na. Yàlla nañ ko dund ay at ba am ay 50 ans ak 60 ans. Waaye lan nga waxoon yonent bi?
Sallallahu alayhi wa sallam. Sal na ma wax la lii may wax yonent bi.
Ma gi tuuti rek.
Askia da koo bëgg.
May ma gi tuuti.
Ndax ku nekk doomu Ndar rek lii da la yëngal.
May ma gi tuuti rek.
Ma nga juddu ca Makata, Seydina Mohamed mi ngeen wooteel, ma nga yaroo ca Makata, ma nga gaddaa ya Makata yonen wa xabruhu fi yasrabi. Kay baaxa woote asre bi jismil Mustafa, sang boobu daal fi yaqzatin bila afa.
Xawaa bi zaaka shurafa yonen haza jami arutabi. Sayyiduna Muhammad fi shahri mawlidu nabi wal layli wa yawma tubi wa qaara aynan wa tubi yonen nafsan bi mawlidu nabi. Maam nafsa gay fi shahri mawlidu nabi. Weyle leen ma daal wal layli wa yawma tube wa qaara aynan wa tube yonen nafsan bi mawlidu nabi. Seydina Muhammad jara way, jara kañ, jara daw ba dee, jara wooteel. Kon yàlla na Yàlla dolli jàmm ci barke yu
nekk. Ñun ma doon jëf ci erreur la ñu nekk, tagg yonent bi rek moo war ak sopp ko.
Laa di madame Gakou, jóge fii ci biir Dakar rek.
Ñëw ci conférence bi, tubaarkàlla.
Ma ñëw ci conférence bi. Man nga wax dëgg Yàlla du may di génn, waaye borom bis bi moo ma boole ci bisam. Woo ma moom si boppam. Adja Ngoy woo ma ni da ngaa bokk ci marraine yi. Ah, loolu tamit nekk lu fort ci man, ndax macha Allah toll na foo xam ni képp ku mu woo nga wuyu ko. Kon nag manika nag dinaa def sama kéemtalaay kàttan wuyu si la, parce que li nga def nii rëy na ci man te neex na ma, macha Allah. Ma ñëw ànd ak sama gaay yi.
Nga ànd ak forte délégation, te ku ci xeesul dangaa ñuul te ñëpp rafet, macha Allah. Mbaa xamoo vert blanc bi nga def? Ah, la marraine est venue, Soukeyna Dieng, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Mu bëgg Seydina Mohamed, ma fekk ka ba Las Palmas. Annaaka bi baabika yaa saxdana yuridu zawalan li kulli alam. Kii naar la, boo ko xoolee fa tabaarakallaahu fatilan. Annaaka bi baabika yaa saxdana.
Wa saxlan wa saxlan wa saxlan wa saxlan. Xaar ma ñëw. Kii daa Adja Binta Mbaye ci loolu namu naa la, Bour Gueweul, ziar naa la. Voilà le micro.
Ah, xanaa kontaan nag, macha Allah, di kontaan ci gor ñi fekk sama waa ji fii. Wolof Njaay dafa ne sama waa ji, sama waa ji, ah, na fekk moot waay baaxkat moom, macha Allah, bu wootee àdduna koy wuy si, ndax jikkoom ak baaxam ak manam lu baax ak bëgg nitam, di asgor ba mu jeex. Jéeri ngoone lamsal ma lay xamal ni saal bi ci kanam tuuti, ah, dinañ geesuwaat, macha Allah, ndax nag ki woote da dis gor. Jéeri ngoone Yàlla boole ko ku baax, Alaaji Askiya Mohamed. Barki Demba Njaay ba mu dogoog man ba may ñibbi, sama oto bi damay nànk laa koy dawal ak a mën nitam te bëgg nitam. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, bisam bi Yàlla na ko tiim.
Man démb ba ma fa ñëwee démb, Modou ku baax daf maa yoon démb ma indi fa teraanga, muy Ayda Seen Konte mu Alaaji Konte ca Gambi, yoon na ma mbubb yu bari démb ci guddi ak i pochette. Ma ni ko Adja Ngoy Fall mu wuññee ko teral ma. Délégation ba Banjul, délégation Banjul baa ngi ne toog, waaye Ayda Seen Konte day marraine bi, jëkkëram Alaaji Konte nekk parrain bi, waaye kenn du kenn Fall. Groupe lu yàgg dëgg la, kenn du moom, ma nga Amérique.
Waaw, c'est madame Mariama Ndiaye, responsable Benno Bokk Yaakaar au niveau de la commune de Koul, département de Tivaouane.
Nga am yar, jàmbaar président Macky Sall jàngi bu jëfee day ma boo gisee muy dem bu ko laaj fu mu jëm, président Macky Sall rek lay wëri. Tubaarkàlla. Waa looy indi ci bis bi tey?
Waaw, sama xarit, sama doomu ndey, ki nga xamante ni si mooy Adja Ngoy Fall, mu suñu nijaay tonton Askia Touré. Kooku su fekkente ni dafa xewle, tëgg conférence bu mel nii, ñi ko bo séq ñëpp, ñu séq ko ci yar, séq ko ci teggin, séq ko ci sutura, séq ko ci kaay baax. Kooku bu ñu oowee dañuy dikk ñun ñëpp.
Mbaa yaa ngi leen di jël def leen large, ñoo taxaw ne groupe lu yàgg dëgg la, amuñu fuñ toog. Ñi toog a ngi nii, waaw, groupe lu yàgg dëgg la, ñi am place a ngi nii, mais ñee taxaw ñëpp moom lañu. Waaye dafa am ku nekk ci salle bi koo xam ne mënu ma ko bëgg a dékk micro. Damaa dafa am ku nekk ci salle bi koo xam ne jàmbaar la, ancien basketteuse la, mu baax lool nag. Ñu bokk koo xam dañ ko mënuñu ko séddoo, muy jéeri ko dana ma ba jox ba Matar ba. Ki mooy Adja Laari Gueye. Adja Laari, asalaamaaleykum.
Salaam Ajaratu Ndeye Ndiaye Lamsal, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñëw nag sama teewaay fii di ànd ak groupe lu yàgg dëgg la bi nga xam ne Ajaratu Ken Fall moo ko jiite, ngay lépp Ken Fall nag yore association bi, muy association boo xamante ne dafa tekki ci réew mi nag, ndax association bu bootee mbooloo mu takku, association di def ay œuvre sociale, association di def ci li nga xamante ne moom la son excellence le président Macky Sall bëgg, te ngeen Ken Fall ak mbooloo mi mu jiite Bokk ci, c'est normal. Ajaratu Ngoy Fall bokk ci ñun, di kenn ci yow, nga indi ko ci ñun, su wootee dañ koy wuy si. Loolu moo tax sama teewaay tey.
Waa kay, kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf. Sa teewaay rafet na. Ñu jël retraite bi, waaye xale yi ñoo jël relève bi, yàquñu Sénégal, kenn jëppiwu leen. Aya Pouy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Na ngeen def? Di leen sant, di leen.
Dindi mas.
Ma ni ko maa ngi lay delloo ziar, di leen sant, di leen gërëm. Vraiment kontaan nañu tam ñëw ci conférence Ngoye Fall bi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag suñu borom, Yàlla na conférence bi ñu door ko bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Lii nag ça montre que jigéen ñëpp benn lañu. Jigéen woote, ñëpp ñëw. Lii day réconforter nit. Lu ñu war a sóor la, parce que jigéen a yore réew. Waaw, loolu laa doon.
Am nañu contentement ak mbégte ci seen teewaay. Waaye Modou, xam nga ku ma gis? Sama xarit, xale bi nga xam bu tëggee bis man lay woo, bu rigee maal yi man lay woo, xale bi woon yaayam yonent bi tubaarkàlla, muy lépp Ngoy Fall tubaarkàlla nag, Askia di nijaayam, di frère am, muy kan kenn du ko présenté ci mim réew, muy Umu Sow mu baax mi juddu baax màggan. Umu, loolu yëg tey?
Déggal loolu, macha Allah. Yaa Hadja, tey li ma yëg mooy mbégte ak bànneex, ndax woote ñu wuy si la rek dafa yombul, ndax ku ne woote na conférence, waaye conférence groupe Kaay Baax, muy 12 groupes yoo xam ne national, international. Waa Gambie ñu ngi fi, waa Suède ñu ngi fi, waa États-Unis ñu ngi fi, nitu valeur yëpp a ngi fi. Jéeg bi nag, macha Allah, la reine du Sabadola woote li nga xam ne ci diine ak l'islam rek la woote tey, wootewul ci leneen. Ñu koy ñaanal jàmm, gudd fan ak wér gu yaram, te xam ne nag lii mu def nii tey cuune mënu ko. Mi ngi ci social bi, ndax man maay trésorière am. Ñi ngi ci prison yi, ñi ngi ci prison yi, ñi ngi ci hôpitaux yi, ñi ngi ci, macha Allah, daara yi. Kon nag barki Dembo Ndiaye maak Mariane Sylla la ñu jël camion yëpp ci nag ay denrée ba mu fees, yóbbu ko nag. Waaw, keroog yow yaa yóbbu woon benn bi ca daara bi nekk Medina, ñun ñu yóbbu côté, macha Allah, daara yi nga xam ne ñoo nekk Maris ak yooyu laaw la cat ca ba mu dalagulee. Kon nag, macha Allah, dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, ak Serigne Touré mi nga xam ne tey mooy borom këram di suñu nijaay, ñu ngi koy ñaanal. Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, ca kaw ci kanam ci lu baax. Waaye Medoune Diouf, yaa ngi rëq de.
Jërëjëf Medoune Diouf. Mbaa xam nga ne association yi Ngoy Coppay Ngoy Fall yi 12. Waa Italie yónnee nañ seen délégation. Sama xarit bi, xam naa déggu olof bu baax, bu ñëwee italien lay làkk, waaye dafa am sama mag yu baax ju toog sama ginnaaw, tubaarkàlla, chéri Cheikh Mbaye Asou Gueye Thiam, bu jëfee day mat. Sama mag jooju tubaarkàlla, laaw la kat, dama koy jox micro bi. Moom nag njëkkal Ngoy la, ndax jigéenu Askia la. Ajat Askia, Asou Gueye Thiam, loo yëg tey? Mami Kanté maa ngi ñëw.
Asalaamaaleykum sama mbokk jullit yi, asalaamaaleykum sama xarit yi, sama doomi ndey yi. Ah, tey nag lu baax a am, ku am maanaa moo xewle tey, mu Ajaratu Ngoy Fall sama jabar, ndax jëkkëram sama càmmiñ la, ñu bokk ndey bokk baay, ñu bokk nag ci groupe Lu Yàgg Dëgg La. Lu Yàgg Dëgg La, ma fekk fi ay gor ak ñu baax ak ñu mën lu baax. Sunu présidente nag di Ajaratu Ken Fall mii nga xam ni moo dajale tey ji Lu Yàgg Dëgg La, ñu bokk ci marraine yi, muy nit ku baax, di nit ku généreuse, du ku fonk doomu aadama, ku bëgg doomu aadama. Ma fekk fi nag sama mbokk, fekk fi sama rakk ji Ndey Njaay Lamsal mi nga xam ne day sama rakki xol, ñu bokk benn yaay, muy nit ku baax, bëgg ma, fonk ma, am fu ma teg.
Waaye nag Modou, sama rakk ngi nii tubaarkàlla, maa mi gis war ak bi ci Banjul, nday xadi, nday xadi yaay, nday xadi, nday xadi seen ay sa yaay naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Yaay mooy borom miraas mu jeexagul, séeri Papa Ndiaye, ana mi Banjul groupe Yàgg Dëgg.
Waaw, macha Allah, Adja Ndeye Ndiaye Lamsal, tey xol yëpp a sedd ndax kontaan nañ, bég nañ ci Ajaratu Ngoy Fall chéri Askia Touré mi nga xam ne defkatu lu baax la. Bu loo tëggee bis moo la koy gën a bëgg. Macha Allah nag, ñu ñëwee ci turu Lu Yàgg Dëgg La ci Adja Ken Fall mu baax mi nga xam ne yow ndey da ngay boole rek te Yàlla tax. Kon tey dañu def lu dul kontaan, ndax fi mu nekk nii xol yëpp a sedd. Waaw, xol yëpp sedd na, di ñaanal rek Adja Ngoy lu mën ren Yàlla na mën lu ko sut ci ko, Yàlla na mën lu ko ëpp daal, parce que vraiment kontaan nañ. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay. Keroog ba ma tàntalee Serigne Saliou, kenn jiituwu ko fa ak teraangaam ak waxam ju rafet, def délégation bu rëy wuy si ma.
Moo tax tey tamit ma def forte délégation ànd ak waa Sicap Foire ñëw wuy si Adja Ngoy Fall. Jërëjëf na, kontaan nañ.
Affaire te ñëw, damaa gis sama xarit longue date, xale bu bari jom, xale bu ndeyam gërëm, muy Mami Kanté, sama couturière. Tubaarkaal, lu mu daggul baaxul. Waa Mami, yaa def forte délégation, sa délégation bu baax na.
Asalaamaaleykum groupe Ajaratu Ngoy Fall, groupe Kaay Baax, maa ngi leen di nuyu ñëpp, ku ci nekk ak sa sant, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ajaratu Ngoy Fall mi waral bés bi rafet bi, bésu conférence bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, waa groupe Kaay Baax.
Waaw, groupe Kaay Baax a ngi nii, gis nga leen, groupe Kaay Baax. Ah waa nawloo mi soo fa laa jëm si. Waa sama xarit, mbaa xeeboo li nga sañse? Waa li mbaa jàmmul ci weeru koor? Ee, ëpp na. Noo tudd?
Waa Khady Diaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax alhamdulilah, ndax mbooloo mooy doole. Yal nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilah rabbil alamin. Groupe Kaay Baax nag, macha Allah, buñ ko ibbee ba léegi ñu ngi sant, di sant Ajaratu Ngoy Fall, di sant sunu sang, sunu sëriñ muy Askia Touré, di ko ñaanal Yàlla li mu def nii, Yàlla na ko def ay ati ati at ci barki Muhammad barakatu rasul alayhi salaatu wasalaam. Ndax wa dëgg neex Yàlla, woote wuñu lu dul Yàlla ak yonente bi, delloo si nit ñi, ndax kuy def lii, macha Allah, kooku kenn mënu koo fay. Kon dañ leen di ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle, di ñaanal ñëpp ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo tal, Yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam a kanam. Ñun ñëpp nag, macha Allah, Yàlla nangul ñu sunu koor ci barki Muhammad.
Léegi Yàlla nangul ñu sunu koor, loolu foor na mbay. Léegi nañ dem am def ci ginnaaw te dellusiwaat, dem dellusi, yàqul dara. Nañ dem ma dum topp ma sama doom ndey. Tubaarkàlla, tey xam naa ne daal dëkk bi yëngu na, macha Allah. Waa sama doom ndey, ci loo ne, noo tudd ak foo jógee?
Man Awa Gueye laa tudd.
Foo jógee?
Tëngéej.
Lu la indi?
Ngoy Fall moo tax ma ñëw.
Ah.
Groupe Kaay Baax laa bokk.
Waaw.
Waaw.
Loo yëg tey? Loo yëg tey?
Kontaan laa def, kontaan trop. Kontaan trop laa def.
Conférence bi riche na de.
Macha Allah.
Yéen a ko organisé du?
Organisé, waa groupe Kaay Baax.
Yéen a ko organisé, tudde ko Ngoy Fall, muy marraine, mooy marraine bis bi.
Mooy marraine bis bi, waaw, mooy marraine bis bi. Kontaan naa trop.
Waa li nga sañse mbaa xeeboo ko? Dégg naa kuy ci ku ñëw ci Ngoy da ngay waaj.
Da ngay waaj, waaw, boo ñëw da ngay waaj.
Laay laay li la ngalam. Ah, délégation bi jóge Mbour a ngi nii, groupe lu yaa tubaarkàlla soppee Ngoy Fall bi jóge Mbour, ñoo def forte délégation ñëw ci conférence bi. Lii nag kenn mënu leen a fay, li amul prix. Bu yóbboo ñu baax rek, baax rek moo war, baax moo ñu war, baax ba dee. Lu dul baax aji baaxu ko gën. Tubaarkàlla ma dun yaay booy, asalaamaaleykum, noo tudd ak foo jógee?
Man Mbour laa jógee, man la Adja Leyla Diop, ànd ak suñu président bu ñaaw bii muy Ndeye Gueye.
Waaw. Mbour, groupe soppee Ngoy Fall bu Mbour, moom mooy présidente bi. Waa asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Adja Ndeye Ndiaye Lamsal, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa yéeguwaay, di nuyu soppe yëpp nag, di leen jox seen yéeguwaay, di nuyu Adja Ngoy Fall, madame Touré, di ko jox yéeguwaayam, di waxte ne ñun ñu ngi jóge ba Mbour, def suñu force délégation, ànd ak sama ñoom yaay Leyla, sama adjoint Leyla, ak sama yaay Ndeye Fatou Jabula, ak ñoom Abi Ndiaye, ak sama groupe bi si gannaaw. Ñoom ñëpp maa ngi ànd ak ñoom, ñoom Mati Silla, Yaxa Fall, ñoom ñëpp laa àndal. Ñu ngi nii ci gannaaw, ñun ñëpp a ànd ñëw pour sagal si Adja Ngoy Fall, ndax moo ñu ko ji. Adja Ngoy Fall baax na, yaatu na, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na eggalee sagoom. Kontaan ci moom rek, di la sant yow tamit, di la gërëm, di sant Adja Ngoy Fall bu baax. Man maa ngi bokk ci groupe bu mag bi, toujours dama lay dégg bu Dakar bi bu amee la.
Waaw, lu leen indi ci bis bi ak looy dox rek, loolu laa bëgg laaj, lu ngeen di dox yéen ak lu leen indi?
Li ñu indi, man de li ma indi ñaar la, muy bokk ci groupe lu yàgg dëgg la bu Ajaratu Kenn Fall. Ah, ñu tuddee leen bés bi, ñu war a ñëw teewal ko fi. Ñaar, Ngoy Fall nekk sama xarit, lu mu xewle day ñëw ma di ko ñawal. Waaw, man la Adja yónni ci am. Waaw, may ñawal Ngoy nag, ma ngi noonu. Ngoy baax lool nag, am yëg ci man, am safoo, am faale ci man, ndax nit ku yëg nit la. Boo gisee nit ñi, temps amul, jot amul, te ci koor la ñu nekk, mais boo gisee kenn ku ne bàyyi say soxla, jikkoom la ak ni mu mel ak ni mu def nit ñi ak fi mu leen teg rek, ñu gàttal rek.
Marine, boo gisee yoon ni muy dem, bu ko laaj lu muy dox. Macha Allah, lu mu daggul baaxul. Laaw la cat yaay booy, maa ngi laa ziyaar.
Maa ngi lay delloo ziar, Ajaratu Ndey Njaay, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Yaay, lu sa tànk tey ci conférence bi? Xanaa bëgg ngeen?
Bëgg nañu lool, tubarkàlla, macha Allah. Ñëw rek nag ci turu lu yàgg dëgg la bu ajaratu Kenn Faal. Kenn Faal mu baax moomu, Kenn Faal moom nga xam ne dafa social, dafa yaatal ñëpp, bëgg ñëpp, moo ñu indi tey ci bés bi. Ñu ànd ak groupe bu yàgg dëgg la, ñëw wuy sul ko ajaratu Ngoy Faal.
Yaay, mbaa xeeboo li ngeen sañse? Kuy ñëw ci Ngoy da ngay waaj, rawatina nga jóge ci Kan Faal ñëw ci Ngoy. Tarkala, xanaa foofu toj na. Yaay, maa ngi ñëw.
Ça va, ma ngi lay nuyu bu baax, Amady Ndeye Ndiaye Lamsal. Ma kontaan ci yow lool, nga nekk nga xam ne dama laa yàgg bëgg.
Maa la gën a bëgg.
May sa mbokku artiste nag, macha Allah, ànd ak madame le maire Mariama Dione bu Jees, muy xaritu Ngoy Fall, bëgg Ngoy Fall lool nag. Di mook Ngoy Fall ñu sekk lu bare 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 bare, moo indi ma fii tey, macha Allah, ma teewal ko fii tey. Ma ñëw fekk si Ngoy Fall mi nga xam ne boobu ba léegi maa ngi koy wor nag, Yàlla tey la ko dogal. Ma kontaan ci moom lool lool lool, di ko ñaanal jàmm, mu géew ak jàmm, ñu das ak jàmm, ndax lii moom jàmm rek lañ ci gis, ndax lii moom.
Ku fi ñëw Yàlla nga am jàmm, waaye boo ñibbi Yàlla nga am jàmm. Lépp luñ fi ñaan Yàlla ko sama borom ba nangu. Alaaji Madou Diouf, tubaarkàlla, laaw la ca. Damaa bëgg a topp, ma ngi dugg ne le. Damaa gis sama yaay Naata Mbaay, gis sama yaay Awa Ndumbe, macha Allah, ñu feggoog seen sunuy xarit, macha Allah. Xam nga ku may jox micro bi? Adja Naata mu juddu baax, mag gën bëgg nawleem. Adja Naata Mbaay, sama yaay, fii laay toog. Yaay, loolu la indi ci conférence, loolu laay laaj.
Waa ndey, muy sante Yàlla, julli ci yonent bi sant Serigne Touba mi tax ñu tal ko.
alayhi salaatu wasalaam,
Bala maa nuyu kenn, yow laay jëkk a nuyu, yow sama doom ju baax ji nga xam ni jox nga sa yaay yëpp cër, di xale bu baax bu bëgg ñëpp, ñëpp bëgg la. Conférence bi nag tey, xam nga ki aye kenn du ko wax kenn. Ajaratu Ngoy Faala xewe moo xewle bu Askia Touré woo àddina, àddina wuy si ko. Lii mu am nag, xaalis mayewu ko, ngoro koy maye ak jikko. Ndax nit ki, tubaarkàlla, macha Allah, foo yem nit ñi fa la nit ñi yem, waaye moom dafa tàllal woo ñëpp, ñëpp wuy si ko. Tey góor, jigéen, Touba, Mbakke, dak àdduna wërngal këpp, ñëpp.
Paar yi ko indi ci bis bi, dafa ñëw ndax Askia doomam la, dafa ñëw ndax Ngoy doomam la, waaye dafa ñëw ndax groupe lu yàgg dëgg la mi ñu tudde bis muy Ajatu Kenn Fall borom Amérique. Sama yaay awoon ba, est-ce que damaa juum?
Juumoo, Ndeye Ndiaye Lamsal. Ngoy Fall bi si mu tëgg mook Askia, yal nañ ko yeggalee sago. Serigne Touba mi tax ñu def ko nag, yal na ko yëgal boppam fa mu tëdd. Man nag, Ndeye Ndiaye, bis bi tabaarakallaahu macha Allah, lu yàgg dëgg la, dañu koo woote. Dama doon ñawlu sama lu weex sax, waaye téyër ba tëj ko tey ci dimanche ji, ma dem jëli ko soo ba tey moom a tax a naaj. Waaye maa ngi ñaan bis bi yal na ko yeggalee sago. Ngoy Fall xale bu baax la, xale bu bëgg tabaarakallaahu Sénégal la, xale bu sopp Serigne Touba, xale bu mën a def lu baax. Yow daal Ndeye Ndiaye Lamsal, bis bi daal ca kanam ca kanam, yal na ko wote 100 at barke Serigne Touba.
Démb ci guddi damaa dem kër Ngoy, yóbbu fa teraanga ay de seen compte mu Alaaji Konte mu Gàmbi, yónnee piis yu bari, bagage yu bari, tubaarkàlla. Mën nañu loué six loué base, waaye doomu aadama yi kenn mu leen a loué. Mbaa dëgg la?
Xam nga Ndeye Ndiaye Lamsal, Ngoy Fall dana gis Gambie, dana gis Sénégal, dana gis Amérique, dana gis Italie, dana gis France. Moo mele noonu. Kenn Fall sama rakk Angleterre, kenn Fall sama rakk ji ci Amérique. Juddoo Sénégal, màggee Sénégal, ma yar ko ca Grand Dakar, muy sunu présidente. Te lu mu wote tabaarakàlla, jiital la ca, jiital ma ca, jiital ca mati ci am dogo. Ñi ngi koy ñaanal fa mu ne, Yàlla bu ko mën a morom tan.
Mbaa xam nga ci kanam tuuti at as diir teraangay Kenn Fall dina jib tout de suite la. Yow jam sa baax la, maa ngi ñëwaat léegi. Tubaarkàlla mooy sunu njiit. Maruñ ki yegg si nag, tubaarkàlla moo ñu jiite xale te kenn jéppu ko. Ki yegg si, tubaarkàlla, dama koy jox mu ko, waaye dama koy laaj turam, waxal ko boppam. Soxna si, maa ngi lay ziar. Noo tudd ak noo sant ak looy indi ci bés bi?
Ay waay, ay waay, ay waay, macha Allah. Bis bi, xam nga bis bi li ma fi indi, xam nga ko, macha Allah. Soppey Ngoy Fall kaay baax. Ah, xale yi góorgóorlu ba oh, xaaral ma jëlaat waxaat bi baaxul li ma bëggee wax.
Yaayu Ngoy Fall dafa yegg si. Tubaarkàlla, moom bu ñëwee lu ma jàppoon dama koy dagg jox ko micro. Mu baax lool, tubaarkàlla, jóge Amérique, bis bi rek ko indi. Yaay booy, asalaamaaleykum.
Ndeye Ndiaye Lamsal, sama doom, maa ngi lay fay. Man a Ayda Thiam Dogo faralambi da mel teeñ, yaay Ngoy, géwalu Ngoy. Tabaar fakàlla, macha Allah, bis bi lii rek lan doon ñaan, yegg si ci jàmm.
Yëg si nañ ci ci jàmm, tubaarkàlla, ni ñu ko bëggee woon it nag ni la ko Yàlla defee. Mbooloo mi nekk ci biti xajuñu ci saal bi. Barke yonent bi, billaahi, li ne ci mbedd mi moo ëpp li nekk ci saal bi. Bu wootee bu neexul, ku wootee ti dootu neex. Sëtu Damel Teeñ bii bu wootee ànd ak sëtu yéeri njéer biram ku ma daaru Maali Fatima satu ma ca wërsëg wa, bu melul nuy jaaxal nit ñi. Tubaarkàlla daal, ñëpp mbooloo mépp a ngi fi, groupe yaa ngi fi, 16 groupe yi ñu ko ubbil amul ku des. Nit ñi jóge nañu Banjul, ñii jóge Kaolack, ñii jóge Touba Mbacké, macha Allah, gox yi, gox goxaan yi kenn desul. Waa Amérique délégation la ñu def, maa ko jiite. Waa Italie délégation la ñu def. Tabaar fakalla daal, fii fees na dell. Man Aïda Thiam nag Ouest Foire laa jóge, def naa juróom benni kaar te nit ñaa ngi ci ginnaaw, dañoo jël ay taxi topp ma. Maa ngi nuyu gen fa kenn faal, sama doom, sama xarit. Groupe lu yàgg dëgg la, te groupe bi nag ni ma ko tuddee daa wuyu borom, macha Allah. Sama doom ju jongo ma ji nag ne ca groupe ba te yàqoo dara, yal nañ ko ko defal ci barke Seexul Xaddim, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa. Tubaarkàlla, kii ma feggool nag day sama lépp, ki ma feggool day sama xarit, ki ma feggool day sama waxtandoo, ki ma feggool daf maa féeteeg man, ki ma feggool daa féeteeg man, jàpp ma, téye ma, muy Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, bëgg nawleem, bëgg ay sëram, baax di wax lu baax rek, lu baax rek ko tax a jóg. Tubaarkàlla. Amadou, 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 asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi laa ndokkeel bu baax, di la ziyaar bu baax a baax. Ndeye Ndiaye Lamsal, xaritu Amadou Mbaye Garmi, kontaan naa ci yow de.
Waa ndax lii foorul? Daa war a biir wala?
Biir lay def léegi dans quelques instants. Waaw, li ma yëg lu rëy la, ndax xam nga ne ku ne xam ne ne Askia Touré moom Serigne Saliou day kenn ko baax koo xam ne kile àddina yëpp ñoo ko bokk. Mu yaru ci keppaaru maam Saliou, tarbiyu fa ba ñaan gi tàbbi ci moom. Ñaan googu moo waral lii. Bu nu defee soppey Ngoy Fall mu mat lu mat 12 kuréel dajaloo, te ku ci nekk di mbooloo, bokkul ak ñi nekk diaspora ak ñi nekk ci sous région bi, ne cër boobu joxuñu ko kenn. Ngoy Fall la ñu xool, bëggal ko seen bopp, sopp ko, jël cër jox ko. Ñoom ñëpp ñu dajaloo ne daal dëgg-dëgg dañuy def conférence bu mag duppee ko soppey Ngoy Fall. Ngoy Fall am na mérite nag.
Waaw, léegi Amadou, yow ku la xam xam la ci lu baax ak boole, tubaarkàlla, ak jubóole. Waaw, léegi yàqante bi ci réew mi, noo ko jàngate yow?
Ah, yàq de mbay wuur baaxul. Sama maam ne Amadou Mbaye Garmi, bal boo xam ne bii bu dalee ci miir bi ci yow rek lay dellu. Nee na tubaarkàlla doj wu tuuti doy na ci, ndax nit lu waay yéene nit, tubaarkàlla, yow yaa ko ciy jiitu. Te dogal bi fekk na dogal bi dem, moo tax iñaan amul njariñ. Dogal bi tàbbi na ba pare. Lii sa wërsëg ala kulli haal da nga ciy jot. Boo gaawtoo jot ca ci gaawtu, boo tempee da nga jot ca ci tem. Nga dëgg-dëgg tubaarkàlla, nañu bëggante da soppante.
Kon daal yaakaar naa lu Yàlla tàbbal bari ko ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem.
Teg ci sa loxo soo bëggee jàmm, ndax day dem.
Na biir. Salaamaaleykum, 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 sama yaay, sama xarit. Yaay, loo yëg ak loo wax?
Sama yaram dafa daw. Weeru koor wi ngoy woote woote bu rëy bii, conférence, di gërëm Yàlla, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga def nii nga def, may sab nawle, nga ñëw jox ma rajo bi ñuy jokkoo, waaye yàlla nañ fekke déwén.
Waa yaay, loo xam ci yàqante bi ci réew mi, yàqante bi ci réew, loo ci xam?
Ki jaan goo gis wërsëgay jëkkëram, wërsëg rek moo takku, te Yàlla may na nu wërsëg, nu ngi sant Yàlla.
Kon dañoo war a yéene di jàmm.
Dañuy yéenante jàmm, di waxante yu baax, di defante yu baax, te xam ne kenn du maye ku dul Yàlla.
Léegi fi Yàlla tàbbal loxoom, bari ko ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem.
Boo puusee mu dem, boo puusul mu dem.
La taal ak maajoor maalikumba salam baay sa pelle ma bi doon diggan. Yaay, loo wax?
Gambia. Avec la présidente Binta Diallo.
Waaw, sànq ba présenté naa leen ba tudd leen boobu ñëw Gambien ñi toog fële. Waaw, waa Gambia ngi ni Madun tubaarkàlla def forte délégation jóge Banjul, def dérangement ànd ak seen i càmmiñ ñëw pour bisu Ngoy Fall, waaye nag pour Askia Touré seen càmmiñ. Ana waa Gambie?
Ñu ngi nii.
How are you?
I'm fine.
And you?
Fine.
Waa ci kanam. Jox ko, yaa koy wax.
Lii ngeen di seen nag mooy décoration bi nga xamante ni moom la Ajaratu Ngoy Fall décoré Ken Fall. Kenn di jigéeni jàmbaar.
Jigéeni jàmbaar ñeyu xare. Kon Modou Mbaye Garmi du ma yàgg.
Léegi mu dend ak sama bàjjen Ajaratu Nday Mbay mu baax mi, borom Makka ak Médine, tubaarkalla, macha Allah. Ngoy nag daa judd baax màgg gën. Kii du géwélu mbojo mbojo de, ñun du ñu ay mbojo mbojo. Ñu judd baax, teral suñu ndey, teral suñu waajur. Suñu état si bàyyi lañ jàngee raam. Judd baax màgg gën, siyaar yonent bu yàgg. Ba nga amee 8 ans nga dem Màkka siyaar ji Muhammad. Toog fa ba am fa borom kër, njaboot fa. Ngoy, salaamaaleykum.
Lamsal mi ma bokkal ndey, bokk ak moom baay, sama yaay di bàjjanam. Li ma lay wax rek mooy slogan ma lay wax toujours: yow, tu es ma cousine, maa ngi yow doomu bàjjan lañ, doomu di jaay. May kontaan trop nag ci Médoune tim ma, tubaarkàlla macha Allah. Yow àddina bàyyi na la xel, Médoune, tubaarkàlla macha Allah. Fexe nga ba borom télé yi ak borom site yi ñëpp defaraat seen toogaay. Ngay nit ku baax, Médoune Pro, tubaarkàlla macha Allah. Yal na la Yàlla defal jàmm. Ndey, maa ngi kontaan ci Ajaratu Ngoy Fall, moo woote tey fii ci King Fahd Palace. Ma ànd ak sama yaay def dérangement ak déplacement, parce que yëkkati sama yaay yombul, waaye tey dama ko yëkkati ngir jëmmal Aji Ngoy Fall, jëmmal Askia, tubaarkàlla macha Allah. Fii nga ma fekk dinaa ci kontaan. Ku baax laa wuy si. Ndeye Ndiaye, wuy si nañ ku baax, wuy si nañ ku riche, wuy si nañ ku am maanaa, wuy si nañ ku bëri jom, wuy si nañ ku am personnalité.
Tey loo yëg yow?
Waa, li ma yëg mooy tubaarkàlla macha Allah. Xam nga boo dee nitu valeur, boo dee nitu valeur, faawu doomu aadama yi am valeur yëpp fekk si la. Tubaarkàlla macha Allah, ma yëg valeur ci moom, yëg fulla ci moom, yëg fayda ci moom, yëg jàppale borom këram ci moom. Tubaarkàlla ma moo tax ma déranger sama yaay ji toog, ndax déranger nday yombul, yëkkati nday yombul, tubaarkàlla macha Allah. Mais maa ngi sant tey gërëm, di ko ñaanal digganteem ak borom këram bi, yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ngoye mel nii nag, yëf yi du manque organisation. Ngoye mel nii, Ngoy ci boppam moo mel nii ci xolu nit ñi, ba tax àdduna bi yëpp fàq ñëw wuy si ko. Yàlla na la Yàlla bàyyi ak Askia, ngeen gudd fan te ànd ak wér, ñu fekke ko déwén. Waa tubaarkàlla, waa Aja Ndey Mbay, yaayu Modou Mbay Garmi, tubaarkàlla, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, di la wax ne tey looy wax ci bisu Aji Ngoy Fall bi?
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. May nuyu sama taaw bi ma ko bi ma jox rajo bi, Gale maa mbay jooje ma sëri maa mbay biram benn màggan mbaay mbokk mbaayu Modou Mbay Garmi, Ndey Njaay mi nga séqal rajo bi bu ñu ko duwee ji Njaay ma dikk Samba Ndam xaar maamam lébu la. Macha Allah tabaaraka, ngeen fekk si Aji Ngoy Faal. Aji Ngoy Faal borom jom, ba muy ñëw Màkka yàgg na, ba mu may fekk Màkka du tey. Nga dajeeg moom mu jëm si Màkka, nga ni ko: "Aji Ngoy, boo demee sama yaay nga Màkka, na nga ko seet ba gis ko." Mu boole dérangement ak déplacement di ma wër, te ku ne xam na ni wër nit ci Màkka jafe na, waaye Ngoy Faal wër na ma ba gis ma, ñëw jël sama place, defanteeg man ay teraanga. Macha Allah tabaraka, moom bi mu riisee du tey, ba muy ñëw Màkka riisam la indaale. Bëgg la nag Gale maa mbay tamit, ku la bëgg xaajoo na ma sama xol ak moom, ndax dama amul lu dul yow. Macha Allah tabarkàlla, ma gis la nag ni ngay doxal leen teeg say moroom, tubaarkàlla, muy lu ma neex nag. Macha Allah, say morom weg la. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ngoy Fall, yal na yeggalee sagoom, barke alxuraan bi, woote bi Yàlla bu mu yem rey yaa Rasulullah.
Damel da daan takk 10 lam yoo xamante ne ay lami li ngeen di wax léegi, lamu dof bi. Damel da daan takk juróom-ñetti diibe yu or, takk long-long ci kaw. Damel or jaaxeelu ko, li mu juddoo loolu lay def, lu normal la. Lépp loo xamante ne jigéen am na ko pour démontrer taaram, c'est normal. Te Yàlla def na ni mi ngi ko boole ak def social. Daanu nag dajul suuf. Président de la République bi nga xamante ne moom lañ dénk réew mi sax, buy saraxe eggul fépp, te day xëy di saraxe saa yu yeewoo, ndax dafa bëgg mbiram jub. Moom mi tamit day xëy di def ci doomu aadama yi saa yu yeewoo, ndax dafa bëgg mbiram ak mbiru borom këram jub. Waaye mënta egg ginnaaw raay ga ma dëkk, mënta egg xëy na Tëngéej wala Bargny ga dëkk, ndax saraxe eggul yow ma eggul Touba, eggul fu ne lay doo fa mën a fu ne nga saraxe fa. Mais Yàlla def na ne mi ngi def lu baax, mais mi ngi def ci boppam. Loolu nag moo am solo.
Sal, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di kontaan ci yow, di kontaan trop si tagal bi. Yow laay toppandoo.
Waa, yaa ngi musóor 3 mètres. Waaw, pourquoi lentille verte, crayon verte, colle verte? Xanaa mooy lundi ci bés bi.
Waaw, yaa ma gën a xam. Xam nga, il faut ñu jeegu, ndax yéenay suñuy mag te yéen la ñuy xool.
Ngoy nag nekk sama kóllëre mag bu baax, muy Yacine mu Seex Taal borom États-Unis, sama mag boobu nga xamante ni dëgg neexul. Ma daal di koy teewal rek, yaa ma gën a xam. Di ñëw nag di wax ci Médoune mi ak Impro, damay kontaan parce que dañoo yàgg, mu nekk nit ku baax, chéri Jami.
Mbaa xam nga ne impôt mi ngi toj dëkk bi.
Non, loolu mi ngi tuuru, loolu dafa ëpp.
Da koo poñee.
Non, dama leen di ñaanal rek parce que macha Allah, li ma lay wax rek, lu yàgg lu ne dëgg la. Mu nekk ku baax tamit, bu la gisee boo ko nuyuwul sax moom dina la nuyu, saafonteeg yow. Yow même chose, bi ma ñëwee yaa ma dalal ma toog. Àdduna amul solo, kër ngay faal, waa kër baax ca kanam, waa kaay baax. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu Yacine chéri Cheikh Tall, sama mag ji ma tax ma moom laa teewal, ak sama amoore, sama jëkkër Moussa Dione, di ko ziar rek, di ko wax one love.
Waa lu tax jongo ba tarkala, ma chérie, ziar naa la.
Delloo ziar, delloo ziar bu wér a wér.
Mbaa xeeboo li nga sañ si ñëw ci bis bi?
Déedéet, xeebu ma ko, xeebu ma ko, ndax damaa nekk sa ginnaaw moo tax du ma xeeb li ma def, waaw.
Man damaa bëgg jigéen ju xees.
Barki sëñ Touba mag, man damaa bëgg a ñuul ndax yow, barki sëñ Touba.
Macha Allah, kontaan nañ ci ñëw bi, da ngaa wuy si Ngoy.
Waaw, damaa wuy si, waaw. Sama xarit bi laa àndal, ma ñëw wuy si Ngoy Fall, ndax xam nga ne Ngoy Fall moom bu wootee il faut réew mi yëpp fàq ñëw wuy si ko, parce que dafa baax ba pare dafa nekk ci réew mi, day def lu baax, macha Allah. Dama ànd ak sama xarit bi mu indi ma fi, macha Allah.
Kon daal Ngoy référence la ci réew mi, donc à la prochaine. Yàlla ko téye.
Maa ngi lay siyaar bu baax. Ngi siyaar bu baax.
Moom seen Abdourahmane Tilala Xaadimul Xaadim moo lay nuyu.
20 fani koor gi rek. Waaw, xanaa auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ci woo ñëpp 20 fan weeru koor bii ñu dëgmal, nga xam ne suñu waajur bu tedd ba Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala da ko fonkoon lool, ñoroon ko lool. Ñu toll ci édition 35e édition, ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yi, soppi yi, jullit yeeg ñëpp. Barke borom Tuubaa, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf. Nooy ak internet bi te dañoo am gan lu yëngu la ko yëngu la ko doole. Ah, Loota Mbacke jógee Italie, mu ñëw représenté groupe Kaay Baax bu Italie. Waaw, boobu Italie, groupe Kaay Baax bu Italie, ah, Ajara Diop moom moo ko représenté foofu, waaye moom moo représenté fi tey groupe Kaay Baax bu Italie. Loota pronto.
Ndey, nuyu naa la.
Maa ngi la fay Mbacke balay sax sama waa ji, luy say tànk tey?
Tey samay tànk mooy ñun waa Italie dañu def une forte délégation ñëwal ki nga xamante ne mooy Ajaratu Ngoy Fall, waa Genova Italie, tey ñoo ko fi teewal.
Léegi waa Italie lu ñu wax ñoom?
Tutto bene. Nee nañ tutto bene. Tutto bene.
Va bene. Ok. Bëggi bokkam. Juddu baax màgg gën. Joli kër laa ko tudde. Muy Ndeye Fatou Ndiaye maam ak a baax. Ah, mbaa xool yaa ngi feex. Ajot Ndeye Fatou Ndiaye mama noo def?
Ndiaye lam sa kontaan ci yow rek, kontaan ci yow rek Ndiaye. Di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Fallou Mbacké, di sant sama ñaari waajur, di kontaan ci yow, di kontaan naat ci yow nag.
La ma la indi ci bis ba nga kontaan ci man, kontaan naat ci man. Xanaa neex ba taxaajoo.
Waa neex nag, ndax tubaarkàlla Adja Ngoy Fall bu wootee lu toll nii Sénégal gépp ñëw, ñu koy ñaanal mu yàgg koo def. Xam nga nag man bu ma ñëwee nee nañ butéel bu nekk la mu def lay xeeñ. Adjaratou Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants, présidente des femmes APR. Macha Allah, cër yi ko président jox yëpp laaw la cat, gis na ko, ay nitam gis nañ ko, ay mbokkam xam nañ ko. Moo yónnee ci Ngoy Fall mu jël bis bi nag marraine ko ko. Ñu def forte délégation, ña nga ne toog ñoom ñëpp ñëw wuy si Ajaratu Ngoy Fall mu baax ni ak Alaaji Askia Touré jëkkëram ju baax ju ëf ji nga xamante ni bëgg na maa mel ni Askia rek la réew mi di wax, waaye bëgg maa mel ni moom kenn du ko wax.
Waa léegi ñaata ñëw ñëw nga ñëw yow ci bis bi tey?
Man ñëw naa ñetti ñëw ñëw. Ñëw naa sama jëmm ñëwal na Ngoy Fall, sama jëmm ñëwal na Ndeye Saly Diop ministre de la femme, sama jëmm ñëwal na groupe lu yàgg dëgg la. Ajaratu kenn Fall mu baax ma ca Amérique. Bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Ku mu gis ak ku mu gisul bëgg na la, ku mu xam ak ku mu xamul gisul bëgg na la. Tàllal na loxoom ñëpp, ñëpp wuy si nañ ko. Yàlla na ko Yàlla fa cat.
À la prochaine.
Maa ngi lay ziar, maa ngi sant Yàlla bu wér, ña nga fa alhamdulilah.
Ñëwaat tey sur Ajaratu Soxna Ngoy Fall ak Askia Touré, nga gis ni mu mel, waaw.
Waaw, xanaa di ci am mbégte ndax man seen association bi Kaay Baax Amérique laa ko yëgee. Damaa nekk Atlanta, am sama jigéen bu baax bu ñuy woowee Yaamu Ndaw, ma xëy rek dégg ñu koy woowee Yaamu Ngoy, ma laaj ko Yaamu Ngoy lu waral loolu, mu ni ma Ngoy Fall moo organisé benn association tudde ko Kaay Baax. Te Kaay Baax nag, képp ku baax te bañ lu bon rek war nga cee bokk. Di ci am mbégte nag, ndax Ngoy lu mu woote rek nii lay mel. Nit ku baax la, nit ku xam lu baax la, waaye nit ku mën a def lu baax la. Bisam bii wane na ko, ñi ci bitti ñoo ëpp fuuf ñi ci biir.
Muy aawo nga woyoon aawo.
Waaw, xam nga yu mel nii nag aawo yi rek a koy def. Bis bi bisu aawo yi la. Ma ni yu rëy yii ah ba aawo yi rek a koy def. Ngoy séeri Askia, xam nga aawo mooy ko am wujju. Ngoy Fall du aawo kenn, këram la.
Léegi nee naa ko sànq ci sama sina bi, Adjaratou Ngoye Fall ba da ngay bëgg a nekk président te yëguma ko. Réew mépp fonk la, réew mépp fonk la. Tabaarkàlla macha Allah. Tey 14 régions yi ci Sénégal gépp daje nañ, kenn faat, kenn amul foo taxaw, kenn amul foo toog. Ngoy nag moo ni toll, ndax tabaarkàlla macha Allah daa judd ba judd jotee, màgg ba màgg jotee, tekki nag ba tekki jotee, dimbali ko mu war a dimbali moo yey nag, ndax daa bari njariñ. Waaye di mel ne garabu poftan ko laal nga jooy te amuloo kenn njariñ. Ngoy melul noonu. Mayre mi ci ndaabak Malick mi ci daabak ma jëbee Seydi Diop Almaami Abdou Khadir yili baralam Tooro burub Gédé Siray Setañ ak maam Fatimata Dimme Gundiut Njaay mosoo gis seen jéemeen Birana woyam. Kon Ngoy nii rek la war a mën a mel. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla musal ko ci cet, Yàlla na ko cet seexlu. Lii daal doy na waar, adduna bee dagg, États-Unis, France, Europe, kenn desul.
Ñu la bàyyi te laajuma la réew mi, waxante lu ñaaw yi, yàqante yi, defante lu bon li, en tant que kuy wax ñu lay déglu, loo ci?
Ñooñu nag dama leen di comprendre. Xam nga lu tax? Danoo am jot, ndax jot boo ko amee dugg ci loo wutu dugg. Jot boo ko amee xool ki ñaan dugg la. Jot boo ko amee sa bët bii du xool ci lu baax. Saa boo xëyee rek loo kiirite ga ngay xool, ndax jot gee bari. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nag, jot googu ñu am ba mu leen yóbbee leen xool bu bon mbaa ñuy kiirite ga waat, suñu borom génne leen ci darajey Seydina Mohamed. Nañuy bëgg lu baax, di waxante lu baax, di deflante lu baax, di waxante lu baax, ndax damaa mës a dégg Seexul Xadiim nee na c'est Serigne Touba moom li mu am lépp, xam nga lu ko ko may? Tagg Rasuulillaahi, wax di ko wax lu baax. Kon nag ñun ñi di wax nañ waxante lu baax, ndax man di am lu baax. Yàlla na Yàlla.
Loo ale mi ci ndaam Serigne Mbacke Soxna Lo, noo koy tàgge?
Ah, Serigne Mbacke Soxna Lo, bur ba jëda ñett lingeeri Kumba Jaari isa tend ak jor ndeera. Kumba Jaari moo jur jee Kumba Jaari, Koddu Kumba Jaari ak Malick Kumba Jaari la ma sas so coro fay sas mu jox Koddu Kumba Jaari mu taawloo maa Koddu Kumba Jaari ndeela Kumba Jaari ñu may ko borom gàtt Yasin Fatma Jaxate moom ca dammeel Amari Ngoone Ndeel ak Malick Kumba Ndeel ak Fatim Ndeela. Fatim Ndeela ñu may ko Tijar ma Fat moom ca ma Kodd Fatim Ndeela jot tend amul doom, waaye Isa Tenda moo jur dammeel Amari Ngoone may sa tend wéyt ak Fatim Penda ak Yaasin Isa ak Ngoone Latiir. Yaasin Isa moo jur jee Yaasin Isa bergool let Yaasin ba ca baayam ci la ma Samba Yaasin ma Samba Ndeeraw balka balaa baayam mu jur Yugo Faali Yaasin muy maami Serigne Mbacke Soxna Lo. Kooku nag baayam moo daan wax naan bàyyi leen géwél yi ñu way. Ñu ne ko lu tax? Mu ne géwél li muy wax ñaara koy bañ, ko amul judd ba ko amul lu mu maye. Waaye Serigne Mbacke Soxna Lo jalata Sambi Jóob la ma am tudd, borom juddu ba, borom ngor ga, borom taar ba, borom maanu ga, borom bëgg lu baax, gis ak Seydina Omar sahaaba yonent Yàlla. Jalata Sambi Jóob moo jur Matar ni ma Jóob mu sanc kokki ga ci Louga. Matar ni ma Jóob jur Faa Xuja, Faa Xuja jur Njaga Isa, Njaga Isa jur Soxna Faat Isa mu jur Mam Cerno, mu jur Sëñ Cheikh Awa Balla ak Sëñ Modou Awa Balla, bàyyi Serigne Moustapha Absa mi fi jógee barki Démboo Njaay. Jaata Sambi Jóob moom moo jur Mame Marème Jóob, mu jur Awa Dëkk Kamara, mu jur Daana Sànq, mu jur Demba Daana nag, mu jur Soxna Suwal Mbàkke, mu jur Soxna Jaatu Laay meññ Xaadimu Rasuul borom jumaa ji. Kon nag réew mi daje rek, waaye nag saa xewal Soxna May Jóob, dama ni dukku dukku daw la, yomb yomb xel la, waaye mees daa gën a gaaw. Ndax olof dama ni bala ngaa xam ne nanoo foor nga dàq jërëx ba mu dugg cim sën, bu gën a dogg sippi dëj yaram ma du xureeku, der bu dëgër mooy ko ko maam jëla nduru Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Baara Mati lay mooy xalifa, mooy Serigne Xalifa Mergaan.